Lëf génn na, lëf mooy gaynde Macky, dambal Jaañ, mbuusu ndox Macky. Gis nga ñoom seen audio, seen procédure bopp la. Gis nga audio yooyu prématuré, taluñu leen, lijjantiwuñ leen, toppatoowuñ leen. Audio yooyu sarax leen ñu ci rek, dañoo am ay néew. Ñun ñoom du ñoom ñooy diriger combat bi. Luñ bëgg ñu waxal leen, ñu waxal leen. Suñu yoon nekkul ci ay audio. Ñun xam ko ñuy lijjanti maa xaasa ak ki ko yóbbu pouvoir. Ñaar ñooñu la ñuy lijjanti. Lan la ñuy def ci réew mi, ku bloqué, ku bëgg a débloqué. Ñaar yooyu, ci ñaar yooyu lañ taxaw. Dégg ngeen, ñaar yooyu taxawal leen ñu ci. Bu leen ñu indil mukk ay débat audio, ay katt na ko, plainte nag, plainte wul ak nangam nangam. Kenn ku fi ne yaa ngi katt. Réew mi du mbirum katt, ñu ngi ci mbirum ay institution ak ay bor yu ñu war a fay ak ay néew yu ñu war a àtte pour mu leer. Est-ce que dégg ngeen ma? Voilà, ma ñëw ci suñu remaniement bii nga xam ne dégg nga maam def nañ ko ba noppi. Journaliste yi revue de presse ñuy kaas. Xaaral ma teg revue de presse bi ñu déglu kaas yi ci revue de presse bi. Revue de presse bi ñu déglu kaas yi, après ñu doog càmbar. Nañ déglu.
Jërë ngeen jëf. Nguur gi bu doon kër la, L'Observateur nee nañu caabi ya kànnaar yaa nga ca loxoy Ousmane Sonko. Noonee la jàngatee moom yéenekaay bi remaniement bi ñu def keroog ba tëggaat gouvernement bu bees. Mu di ab gouvernement boobu 31 membre ñoo ca nekk, 25 ministre ak 6 secrétaire d'État. Ñeenti ministre ñoo génn ci gouvernement bu bees bi, muy Ousmane Diagne mi yoroon justice, di général Jean-Baptiste Tine mi ñu dénkoon intérieur, Mountaga Diaw mi ne woon ministre tourisme ak Abbas Fall mi démissionné ndax siisu meerum Ndakaaru bu muy séntu. Bu weesoo ñeent ñi génn, L'Observateur nee nañu am na juróom yu dugg ci gouvernement bi, muy maître Bamba Cissé, Déthié Fall, Amadou Ba.
YouTube yéen laay waxal, gëj naa leen a taal. Maire yee tax ma taal nag. Yéen ñi ci nekk naan ma jiji noo gisee match bi, man seen match ndey ak bàyyi laay lijjanti. Man sama yoon nekkul ci passante football, sama yoon newu ci. Ku soxla match nag demal ci match, bu ma waxloo ci match, waxuma ci match. Match sa ngi am seen kër yi chaque jour te lijjantiwu leen ko, muy match bi am seen diggante ndey yeeg seen bàyyi, match la. Comme lijjantiwu leen ko nag, bu ma kenn dugal ci match terrain. Match lal yaa ngi seen kër te dugal leen ma ci. Kon bu ma kenn dugal ci match terrain, dégg ngeen li ma leen wax? Ñu continuer. Problème nag laay bañ, parce que yéen da ngeen ñeme yëfi saytaane. Da ngeen di gis nit nekk ci lii, ngeen bëgg a nekk ci nangam, bëgg ma cee dugal. Man lijjantiwuma loolu. Match yi am seen kër yi dugalu leen ma ci. Lu tax ci terrain bi? Ah, bàyyi daaro, bàyyi daaro, damay darngu sa kaw lalu yaay léegi laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Génnal ci li nga nekk. Man nekkuma ci ay match. Bala ngaa toog ma bloqué sa ndey. Dégg nga li ma la wax? Bàyyi daaro, yow laay waxal. Damay darngu sa kaw lalu yaay léegi. Man dew ma ci match, sama yoon ci match. Bu ma bindal match, boo talee match demal ca match ba. Génnal ci man. Kenn mës ta gis li da ngay nekk ci problème bi, bëgg laa dugal yeneen problème. Mës a gis lii. Man ma am lu ma xew, xew bu ma doy sëq caq ak jara. Maa ngi xaar ba nga bindaat ko fi, ma dëgg sa ndey ci biti. Dégg nga li ma la wax? Maire yee tax ma taal YouTube de, yow bokkoo fi. Comme yow match nga taal, ñappal ndeyam dem sa match ba. Man maa ngi toog ci kaw lal bi, sa kaw lalu yaay bi laay darngu. Dégg nga li ma la wax? Ñu continuer.
Cheikh Niang ak Marie Rose Faye. Premier ministre Ousmane Sonko mi tëgg gouvernement bu bees bi jox président Diomaye mu validé ko. Moom Ousmane Sonko ay kàddoom ñoo ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Mu fay wax ne ñi ñu fal yees du ma leen may dara, tey dinaa leen gësam ci liggéey bi ba ñu yëg, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul. Point Actu nee nañu li ñu seetlu ci gouvernement bu bees bi mooy Ousmane Sonko tegaat na loxo ci pouvoir yi ko rëccoon. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu mooy Yacine Fall mu ñu jële ci affaires étrangères def ko ministre de la justice, ak Mouhamadou Bamba Cissé, ñu gën ko xam ci maître Bamba Cissé, di avocat Ousmane Sonko mi def ministre intérieur. Li mu doon wax moom Ousmane Sonko ne su ma newoon président, Point Actu nee nañu loolee daanaka am na ko. Déthié Fall mi ñu dugal ci gouvernement bi ba def ko ministre infrastructure, journal bi nee nañu dafay gën a dëgëral jege yoo gi mu jege yoo ak kii di Ousmane Sonko. Keneen ku ñu dugal ci gouvernement bi di Marie Rose Khady Fatou Faye, def ko secrétaire d'État auprès du premier ministre, dénk ko relation avec les institutions ba noppi dolli ko ci porte-parole gouvernement bi. Point Actu nee nañu moom kenn du laaj lu tax, ndax ku yàgg yanu taxi Pastef la. Sud Quotidien bind ci xët mu njëkk ne Sonko jooyandi na ay pion ci gouvernement bi, yii mu puus, yii mu paas, ya ca des mu génne. La si ne kay nañu tegaat na loxo ci li ko rëccoon. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko pouvoir yépp la tey, ministère yi ëpp solo ci gouvernement.
Gouvernement bi yëpp ay nitam la ko jox. Les Échos nañu non seulement Sonko jël na pouvoir yëpp téye, waaye li ñu doon wax ak doon ko ruumandaat mu di état Pastef ñoo ngi koy doxal. Leneen lu ci journal bi seetlu moo di gouvernement bi ña ca nekk seen lim dafa yokk. Mu jël ministère intérieur jox ko koo xam ne bu la soowee sax di xeeñ Sonko, ñu ne déet na waay, mu jël ministère de la justice dénk ko ab faucon bu jigéen. Jërë ngeen jëf nguur gi bu
Léegi nag revue de presse réew maa ngi nii. Ñoom bëgg nañ Ablaye Wade jaar fi, ñu ne Wadiste yi ñooy jiite. APR jaar fi, ñu ne waa APR a fi jaar. PS jaar fi, ñu ne waa PS a fi jaar, parti socialiste. Waa léegi Pastef jaar fi ci diggante bi, lu ngeen bëgg? Dama leen di laaj lu ngeen bëgg. Damay laaj lu ngeen bëgg. Ma dégg ci ñenn nag ñu ne lu Ousmane Diagne mënul ci justice pendant 17 mois, ci opposition bi de, ñu ne lu Ousmane Diagne mënul ci justice pendant 17 mois, sunu bàjjen bii du ko mën. Waa yéen kañ tontu ngeen seen bopp. Jo mu ne match bi, waa Jo ñappal ndeyam nga dem seetaani match bi. Ñun seetaanuñu match, ñun ñu ngi match nii, ñun ci réew mi la ñuy match de. Ñoom bu ñu footballee ba pare, bloqué naa sa ndey nag. Jo, jàpp naa sa tur GO. Foo ma topp ci TikTok, boo ma topp naan ma débloqué ma, ma débloqué sa ndey. Doo débloqué wu jarta lay nag, dootoo fi duggati. Man mat suma sama mat sa ngi nii, muy néew yi ñu rey ci réew mi, man moom laay lijjanti, du ma football mukk seen kaw. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mat suma, ok. Boo ma mënee ne ma toppatoo match bi am sa diggante ndey ak sa baay ci kaw lal bi, ma ñëw taxaw lijjanti ko, xool nu mu koy caxat-caxatee, dina ko jaar yoon wala déet. Dégg nga li ma la wax? Voilà, ma wax ne yéen opposition bi, yéen ñi naan lu Ousmane Diagne mënta lijjanti ci léegi 17 mois ci justice, ndaw si du ko mën a lijjanti. Kon kañ yéen wax ngeen lépp, jaratul ngeen di opposé. Ndax yéen lu PS mënta lijjanti ci réew mi, Senghor mënu koo lijjanti ci réew mi, PS ñëw mënu koo lijjanti ci réew mi, Ablaye Wade ñëw mënu koo lijjanti ci réew mi, Macky Sall ñëw mënu koo lijjanti ci réew mi. Yéen du yéen a koy mën a lijjanti. Ousmane Sonko ngi fi mook Diomaye, bu ñu ko mënta lijjanti rek jaratul ngeen di laaj réew mi. Toog leen rek ñu seetaan leen. Du dëgg? Kon xam nga tontu ngeen seen bopp ci li ngeen di laaj. Su fekkee ne mbir mi noonu la, bu kii toogee lu yàgg mënta lijjanti, kon yéen jarul ngeen di laaj. Tontu ngeen seen bopp foofu. Assane nag mi ngay xataraayu. Assane mi ngay xataraayu. Assane moom di nga yàgg ci xataraayu lu yàgg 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 yàgg, yow di nga ci yàgg. Léegi nag ma ñëw ci ñi ma doon ne waaw xam nga jomaay lii, jomaay lële, jomaay laa, jomaay lële. D'accord, dinaa leen indi benn waxtaan.
Ci sama avocat yi muy maître Bamba Cissé. Ma ne ko maître, gars yi de jàpp naa ni bii paa dina jafe. La ñu defoon ak ñoom 2021 ñu mën koo defaat. Moo tax il faut ma changer stratégie bi. Ci naka? Ma ne ko xam nga nu may def? Mu ne ma ne ko il faut que ñu gagner du temps. Parce que faw rek ñu yegg ci élection bi. Te buñ leen seetaane ba ñu am li ñu bëgg ñoom, te dinañ fas yéene nañ ko def ñoom balaa élection bi di jot. Boo moytul du ñu egg ci élection bi, wala Pastef du am candidat ci élection bi. Kon lan laay def? Mu ne ma ne ko faw rek ñu fexe ba ñoom su ñuy def seen procès caaxaan boobu, nañu fexe ba suñ koy def nañu juger par contumace.
Ama ne ki may wax bàyyi ma waay, maa ngi lay coupé rek, yaa ngi insister de.
Dañ koy def exprès exprès.
Ndax tamit suñu xam-xam nu mu gàtt gàtt, jàng nañu droit tuuti. Mu ne ma: président, loolu mënul nekk de, parce que ici on est en matière criminelle. Boo ñëwul, dinañu yónni alkaati yi ñu ñëw jël si la sa kër, te bu boobaa dinañ la toroxal, te defe naa jaru ko. En matière criminelle, la comparution est obligatoire.
Gars yi, xaar leen, xaar leen mu lijjanti kii di woote woote bari yi nii.
Sa kenn ci sama avocat yi muy maître Bamba Cissé, ma ne ko maître, gars yi de jàpp naa ni bii paa dina jafe la ñu defoon ak ñoom 2021 ñu mën koo defaat. Moo tax il faut ma changer stratégie bi. Ci naka? Ma ne ko: xam nga nu may def? Mu ne ma ne ko: il faut que ñu gagner du temps, parce que faw rek ñu yegg ci élection bi, te buñ leen seetaanee ba ñu am li ñu bëgg ñoom, te dinañ fas yéene nañ ko def ñoom balaa élection bi di jot. Boo moytul du ñu egg ci élection bi, wala Pastef du am candidat ci élection bi. Kon lan laay def? Mu ne ma ne ko faw rek ñu fexe ba ñoom su ñuy def seen procès caaxaan boobu, nañu fexe ba suñ koy def nañu juger par contumace. Ndax tamit suñu xam-xam nu mu gàtt gàtt, jàng nañu droit tuuti. Mu ne ma: président, loolu mënul nekk de, parce que ici on est en matière criminelle. Boo ñëwul, dinañu yónni alkaati yi ñu ñëw jël si la sa kër, te bu boobaa dinañ la toroxal, te defe naa jaru ko. En matière criminelle, la comparution est obligatoire. Ma ne ko maître, li nga wax waxu droit la, man waxu politique laa la wax, parce que lii ñuy def nii yëpp politique la. Defe naa maître Ablaye Wade moo doon wax ni un procès politique ne se gagne pas dans les prétoires. Ma ne ko dinaa ko régler sam bopp noonu, waaye duma la wax la ma ciy def, parce que il faut ma protéger la. Ma dugg ci groupe WhatsApp bu avocat yi, bind leen benn bataaxal ne leen maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, li ngeen waroon def yëpp def ngeen ko, waaye mbir mi dootul mbirum droit wala mbirum avocat. La ca des nag dinaa ko doxal ni ma ko war a doxee. Bi ma ko waxee, débat yi bëri woon na lool, amul benn avocat bu ci d'accord woon. Ñoom ñëpp ne ma lii ànduñu si. Ma bàyyi.
Non, bu ma defee mode avion dootuñu mën a lire affaire bi. Kii woote nii moo ko tey de, mais garaawut.
Bés boobu ba 22 heures, ma woo sama chauffeur Amdi Ngom, woo kenn ci samay garde corps muy Petit Lamine Sonko, ma leen waajal leen.
Moo ko tey de.
3 heures du matin daa am fu may dem.
3 heures du matin ñu jël oto boo xam ne oto banalisé la. Dem nañu ba génn, ma doog leen wax ni tegu leen ci yoonu Ziguinchor Casamance.
Ah, Jules Fall, c'est un mythomane. Waaye ton père a mis un mythomane au monde qui va écouter un mythomane. Jules Fall, yow laa waxal. Xam nga nee nga kii di wax mythomane la. Sa baay mi mythomane sa yaay ba indi ko ngeen ñoom ñaar ñu bokk jur benn mythomane buy wëri ji mythomane pour déglu ko, kookoo gën a yées ñëpp. Du dëgg. Dégager fii bala ñu lay dégager. Mythomane boo ko bëggee confirmer doo ko déglu. Du dëgg. Mais yaa ngi riigu sa tuunu ndey fii, sa baaraam bi bu sa tuun gi doon xasan doo ko wokk, fii ngay toog di ko déglu. Kon kattal sa ndey nga toog fii nga déglu. Ok, voilà.
Jëm.
Kii woote kan ci blocage la jëm, mooy pare la bloqué.
Parce que it jàppoon naa ni résistance bi ñu def Dakar te yéen ñëpp ngeen def ko, ma leen di rendre hommage. Ñëpp xam nañu buntu kër Ousmane Sonko cité kër góor gi ak taxawaay bi ngeen ci taxawu yéen jeunes yi. Waaye xamoon naa ni mënatul woon nekk fii te il fallait que ñu gagner du temps. Nag bàyyi ma dellu replier wu fi ma xam, fi ma miin te xam leen, xam seen taxawaay. Looloo ñëw bon Ziguinchor.
Voilà, comme kii bëgguma bàyyi ma yeggale li may def nii, may leen ma ma bloqué ko ba pare doog a jàll. Voilà, may leen ma rek ma bloqué ko ba pare doog a jàll. Voilà, voilà. Voilà, léegi nag lii dama ko teg, xam nga pour ñan? Ñi nga xam ne dañ ma woo ne ma voilà li nga dal ci kaw Jomaay ak li nga nangam, li nga nangam, li nga nangam, génnal nga excusé wu tey affaire bi ñëwaat na en ordre. Man dama leen ne gis nga Ousmane ci kàddoom yi nga xamante ni saay bu defee campagne bi yëpp Casamance, biir Ndakaaru yëpp, Europe, diaspora bi, fu Ousmane mës a jaar, nee naa leen ay vidéo am yëpp époque la par époque, benn bu nekk archive la, lu mu wax rek temps ba dina ñëw. Gis nga si vidéo bi dama ci jàng ñaar, commencé ko ci man. Li ma njëkk a rëccu ci sama àdduna boobu pour jeunes yi la, yéen jeunes yi, xam nga mooy lan? Jàng. Gis nga am njàng ak am solo. Ci biir ay avocat la nekk de, jël na ay avocat, waaye terewut avocat yi mu jël, jëlu leen ca parce que daf leen dañ ko ëpp xam-xam, daf leen jël ci fonction bi, waaye ëpp ñu ko xam-xam moom. Bu avocat yi demee ba tële, moom mën na gérer boppam. Loolu nag dëgër bopp moom moo ko yóbbee, ñàkk jàng ak lan wowle ak lan tuuti moyen. Ñaareel ba mooy fit, te fit nag mooy jaar ci militaire. Militaire moom lenn moo ma ko tere woon def. Ba ma préparé bay waaj a dem, ci lañ ma annoncé 93 morts Arabie Saoudite. Ma ne man sama yàpp yaram bi bariwut, kenn du ko tayle ci mort en aidant quelqu'un. Deewu dimbali beneen réew, bugguma sama néew sori ci réew mi rek, ma si ma yebbiwaat sama bi bariwut, kenn du ko tayle ma néew sori dimbali beneen réew, bugguma néew sori ci réew mi rek, ma si ma bagage ba mu jekk ma toog. Ñaar yi moom 93 morts yi Arabie Saoudite mi ak armée. Li ma gënoon a bëgg ci réew ba ñu rey ma fa te sama 93 ma fa te sama réew. Jomaay mujj naa nangu wala mujj te nangu. Jomaay bu nanguwul li Ousmane bëgg, Jomaay a nekkut gor. Jomaay moo dul gor, parce que li Ousmane wax nii ci calcul booba, ana Jomaay booba, ana ñi topp ci ginnaawam nii Def lobbying topp ci ginnaaw Diomaye, anañu calcul bii ba muy am, fan la ñuy ñëpp nekk? Nit ki toog joxe am et corps, joxe léppam, di calculer xeex bi, dem bay calculer fii lañ ko war a xeexe wala fële. Xale yi Casamance yi taxaw, booba ana xale yi Njagañaaw? Damay laaj, booba ana waa Njagañaaw? Pour yéen ñi ma naan pour ma dellu ginnaaw, gis nga Diomaye ñàkk doon gor rek moo tax ñu toog ba journaliste yi naan finalement Ousmane mujj na teg loxo ci institution yi mu bëggoon. Mais Diomaye bu doon gor dëgg dëgg dëgg, wut conseiller sax matu ko, kenn rek doyoon na ko conseiller. Ki teg dil nekk ak ñoom di xeex ak ñoom ci stratégie yépp ba jël ko xëy suba fal ko. Diomaye bu doonoon gor dëgg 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 dëgg, soxlawul conseiller, kooku rek doy na ko sëkk. Moo tax ma ne leen Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du président bu ñuy remercier. Xam nga président bu ñuy surveiller comme du lait sur le feu. Man mbokk ci sama xalaat, moo tax li ngeen di wax ak man fa ma toll, c'est diamétralement opposé. Parce que yëfu gore di weesuwut nit ki daj lu nekk pour teg la nga am looy weranteeg moom. Gis nga nit bu ngeen di ànd ngeen di am différence ba am yoo téleel sa bopp, yow nga télé ko, yow munoo ko ba mu defal la ko, da nga war a taxaw ne ko njool maa ngi. Diomaye bu doonoon gor, bu doon dem ci toilette sax dafa war a ne Ousmane boo newul waaw du ma dem. Ba pare nag assumer ko, parce que assumer day jàkkaarloo ko noonu. Assumer mooy arme noonu. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Diomaye ñàkk a assumer ak xoggal ko ci loo xam ne du njariñam moo tax muy yappar yappari suñu kaw, ñu bëgg dara mu téye. Loolu dong la, du leneen nag. Muqat nag foo ko fekk lu ñëpp xeex lay ngandaloo. Loolu mooy Diomaye. Pour ma wax leen ko mu leer, parce que man nee naa leen saa yi bu ngeen ñëwee à la charge ci man, ma wax samay argument teg ci kaw taabal ci. Gis nga nit loo mënalul sa bopp ba ay nit defal la ko, da ngay gore. Ousmane mi nga xam ne moo def mbir mi xam na valeuru ñi ko jox mbir mi, mais Diomaye mi nga xam ne defalul boppam dara, amul sax pour te dire nga mukk Yàlla.
Tamit war nañu seet ñan ñoo leen rey, parce que tey et li ñu doon wax ça, c'est parce que tey on voit jusqu'à présent des milices yu nekk ci dëkk bi di dóore, di fekk nit ñi seen kër, di leen dóor, di leen dàq, àndandoo ak suñu armée ak suñu police ak suñu gendarmerie. Kon nag acte yooyu ngay wax, qu'est-ce qui te dit que ñooñu defuñu ko woon?
Ah, Tata Yacine, Tata Yacine, falu nga nag, diw naa la bër bi, ñàpp naa sa kaw comme na ma defoon ca Tata Mimi Touré. Ah, boo bëggee jàmm xamal li nit ñi bëbët, boo bëggee jàmm xamal ne Jaañ naar mi doon ne le temps de la justice n'est pas le temps de l'homme, di wengali bët. Léegi nag le temps de retraite n'est pas le temps de l'homme. Na dem retraité, na toog may ñu am na temps. Léegi nag Tata Yacine, yaa yor galon bi, yow laa topp nag, sa vidéo laa la indi. Yaa Yacine, maa ngi sa ginnaaw de, maa ngi lay tagg nag, waaye yet waa ngi fi de, ñu ngi lay xaar nag ci xale yi, ñu ngi tëdd di la xaar. Yaa ko fi doon yuuxu, fal nañ la, ñu déglu la.
Lu tax état ba tey jii deful ay enquête indépendante pour ñu xam ñan ñoo rey, ñan ñoo taal, ñan ñoo def acte yooyu? Li fi amoon dootu fi amati mukk. Nañu taxaw tëgg un système judiciaire bu nga xam ne bii dafay nekk, le peuple sénégalais va croire en sa justice. Ñu indi dialogue, ñu xool dialogue social pour que del
Maa fii looy re la belle Khadija, looy re? Dama fee wax bal yu léegu ma fi ay bal nag, yu léegu ma fi ay bal. Dama bëgg ngeen régler rek def teg. Tata Yacine dañ koy accompagner, bouton bu mu appuyer, bouton tuerie, bouton drone, ñu appuyer. Saay bu seddee rek ñu dal ci kaw. Te ñun duñu maye ay 2 weer ak 3 weer de, déedéet. Mars bi booy yi maa ngi reeñ ak ñoom, dépense yi dina ñëw, moyens yi dina ñëw, ndox mi dina ñëw, naan bi dina ñëw. Ñun àtte leen les morts, parce que du ngeen nguuru ci deret de. Pour ngeen am jàmm, ni ko Ousmane waxee, kenn du fi am jàmm tant que booy yi àtte wuñ leen. Voilà.
Ñu continuer.
Suwaatal les renforcer institution yi nga xam ne ñoo téye réew mi. So gën a grave mooy que ni da ngay nekk.
Taxaw leen. Yéen a ngi ci presque 800. Afrique yëpp yal na leen dal. Su ma yeggul 500, yal na leen nattu yi dal. Def rey. Ku ci am gel, yal na la def lekkukaay. Ku ci say taat jekk ba ñu doxaan la, yal na taat yi rajaxoo, parce que ndox rek ngeen di sol. Parce que yenn yi nag soxor la. Dina mel ni batterie waa ji mi ngi nii. Dina mel ni lii.
Oto baa ngi nii taxaw, gis ngeen ko, gis ngeen oto bi, oto baa ngi nii taxaw, mu yóbbu batterie bi. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa yóbbu batterie bi, maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke gàmmu gi, yàlla na ayu Afrique yëpp këpp ci sa kaw, barke salaatul fatiha. Ndax jël nga batterie, jël batterie bi amalu la benn njariñ. Batterie bi 40 000 lay jar, nga dem jël ko doo ko jaay lu dul 10 000, yàqal ma ko. Te boo ma yeewan laaj ma 10 000, barke jël màkk ma jox la ñaar nga yóbbu sama batterie yàq ko. Waaye nag Yàlla nee na ñaanu ku ñu tooñ du ma ko delloo. Maa ngi ñaan ci barke gàmmo gi, ci barke borom bi
Ci boppam li Moustapha Niass lankoon assemblée ne duggul ci sama yuur yi, jegewul ci sama yuur yi. Jomaay nag kuy dugal ci ay yuuram la. Dégg naa nag journaliste yi naan la pression askan wi, pression waa Pastef patriote yi moo diis ci yow gan ba nga cédé pression. Gis nga njiitu réew, bés boo demee ba ñu dugal sa bopp que ni pression askan bu mu tax nga def li nga bëgg a def, bés boo demee ba pression askan nga antan ko, xamal na sa daanoo ngi ñëw. Looloo daloon Macky ba mu génn naan la jeunesse, je vous ai compris, je vous ai compris. Ndekete boobu da doon teg dil. Gis nga boo toppee revue de presse yii ak journaliste Sénégal yii, ñu fexe dugal sa bopp bul faale pression pa patriote yii, wallaay nga xam ne ñoo la gën a wow bopp fuuf. Lu leer laa la wax ne gis nga pression askan, assumel rek. Suñ la nee pression askan, nga ne askan wee tax ma falu. Bés bu ma antanee seen pression rek, bu yeboo ma démissionné. Bul nangoo antan mukk suñu pression. Yow loo xamul ci biti, soo déggee ñu koy coow kaptel foo awu askan génne benn taalibi, génnal nga dox ci dëkk bi, nga ne kat bëggatuma gis taalibi bii di jooy wala nangam. Loolooy jikkoy njiit. Njiit day gore, njiit day ubbe aw noppam, njiit day xam li ko yóbbu ci kaw. Loo tëju tëju tëju, ay bés dina ñëw nga bëgg a génn giseek askan yu nga tënkam lu woon di laaj ay carte. Na leer, dégg ngeen? Man li may wax ci fulla laa ko teg de, te sama làmmiñ bi dafa ànd ak tooke nag. Yéen ñi ma tappatewul, nañ leen dem di ngeen làmb seen bajo yi mu réer. Jeeg ji nag laay waxal, man ñoom laa xaritoo. Voilà, nañ déglu Tata Yacine.
Li fi amoon dootu fi amati mukk. Nañu taxaw tëgg un système judiciaire bu nga xam ne bii dafay nekk, le peuple sénégalais va croire en sa justice. Ñu indi dialogue, ñu xool dialogue social pour que dellu siwaatal les renforcer institutions yi nga xam ne ñoo téye réew mi. Donc loolu ku toog bitim réew di observateur te nga xam ne rek da ngay xool rek dëkk bu nekk ci yoonu développement, da nga naan dëkk bi de ko yóbbu nga xool ko ñii dans 10 ans vous allez voir. Na nag ñu indi tamit leader yoo xam ne dañu ne ñu nekkuñu ci logique bu élection, vision la ñu teg bu nga xam ne bi dañ naan fii ak 25 at beneen Sénégal la ñuy am.
Beneen Sénégal la ñuy tëggal suñu doom yeeg suñu sët yi, ñu def ñu teg ko dans la durée ak ay jéego yu leer pour fan la ñuy aw pour Sénégal boobu. Parce que nag ñun am nañu lu ñuy Yàlla desalatuñu dara, lu Yàlla jox nañu lu ne te barewuñu. Kon bu ñu tegee réew mi ni mu ñu ko war a tege, te nag boo duggoon conseil des ministres nga xam ne fii ku ñu fi tafal ministre rek, sa xel yëpp ak sa xol yëpp ak sa xalaat yëpp ak sa jéego yëpp mooy liggéey. Teg ko ci yoon, teg ko ci transparence, luubal zéro, jubadi zéro. Loolu la ñu sant, loolu la ñuy def, moom la ñuy waxtaane, moom la ñuy yeewoo, moom la ñuy fanaane. Kon sénégalais yi dañuy sant Yàlla, dolli ko ci liñ ko santoon, te xam ne suñ borom moo ñu defal li mu ñu defal ba ñu am ko. Parce que nag mënoon na demee neneen. Li fi amoon dootu fi amati mukk.
Voilà, kon ñaar ñaangoog ñaar ñii ñoo yore justice, muy avocat Ousmane Sonko ak Tata Yacine nijaay ak Tata. Ñaar ñooñu ñoo yore justice. Luñ leen mën a tàcc ci fexe ba kulunaa yi génn, télé yi mën a stop, nañ ko def, parce que nag gis ngeen xataraayu bii du neen de.
Taqa fen ci Sénégal, ñëpp xam ko, ñi mu àndal sax xam ko. Ki leen waxoon 2 weer mu changé réew mi, ki leen waxoon ne gaal gi bis bu ñu ñëwee dootu leen ko jël, ki leen waxoon ne bu ñu ñëwee di ngeen bàyyi cag-cag, moo leen dem daggaloo ay carte grise cag-cag. Ah, jeunesse bi, yéen laay dund man, yéen laay dund man, dunduma gaa yi de. Assane Diouf dafa dof, non xam nga li ma la xeex ba heure bii, ah gars yi ñëpp di nguuru, moom mu continuer de day xeex, ah 5 ans, 5 ans ak juróomi fan laa yemale.
Assane, Assane mi ngi àll.
Coucou les patriotes.
Assane mi ngi àll de, waaye nay leen ko rek, àll bu ne rek. Assane, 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 nee nga da nga am fit. Yow kay bul gaarwaale. Ba nga doon dëgg nday Macky, ci tur bi nga daan jaar. Ba nga doon dëgg nday Youssou Ndour, ci tur bi nga daan jaar. Yaa ngi ci réew mi, nga ne réew mi tapet amu fi. Yow kay jaaral ci tur bi rek. Yow ba muy diggee Jakarta, ba muy diggee 2 mois, ba muy diggee nangam, gëmoo ko woon. Ñun ñi ko gëmoon kaasuñu, yow yaay kaas. Assane, ñoo tey, ñoo tey. Waaye am nga ko ñu sa ndey ba tëdd ci dër bi. Ñappal ñappal bi ngay wax, yow ñappal, yow kay ñappal rek. Ñun moom ñu ngi ñapp sa ndey moom, ñun ñu ngi ñapp sa ndey. Ki nga bëgg ñapp ndeyam kañ, yow ñappal ndeyam rek. Looy jaar waale di biiri? Xanaa Assane ba woon dafa dem. Ñun moom saay bu ñeewoo ñu ngi ñapp sa ndey. Comme ay xar lañ nag, booy wax di gaarwaale dañuy foog ne sa baay ngay ñapp ndeyam wala sa baay sa ndey ngay ñapp ndeyam, mais ñun xamuñu, ñun ay xar lañ. Gis nga sa gaarwaale yi ngay def nii, ay duulkat bi ci réew meek nangam nangam, pour ñun sa baay ay duul de, ni ko sànqaa waxe, parce que ay xar lañ, duñu xalaat. Boo nee duulkat te tuddootul rek, ñu ngi jàpp ne bàyyi Assane daa jur ndonol duulkat, mooy yow sa baay ngay waxal. Ñun loolu lañ jàpp parce que ay xar lañ, duñu xalaat. Waaye ñappal ñappal bi nga wax fii, ah ñun boo ñappul ñu ngi ñapp sa ndey ñun. Ah, à ce qui me concerne, man moom saay bu ma yeewoo Assane Diouf maa ngi ñapp sa ndey. Ñapp ko nag, dégguma nga ñapp sama ndey, dégguma nga ñapp ndey ki ma bëgg, waaye wax ko ma dégg rek. Tant que waxoo ko ma dégg mu dégg nag, yaa ngi perte de, parce que man moom maa ngi ñapp sa ndey saay bu ma jógee, saay bu ma yeewoo maa ngi ñapp sa ndey. Maag ñi ma àndal nag, kuy xalaat Ousmane rek bu yeewoo ma ngi ñapp sa ndey. Boo weddee ma tegal la fii ay jeeg yu ñapp sa ndey ba nga en arrière. Yow nag ñapp ko, ñemewoo laal ñapp gi. Ma déglu ko fii Assane.
Tey la mu bëggoon ci Ousmane Diagne amu ko, moo tax Ousmane Diagne day tëb.
Tëb kay, tant que Ousmane Diagne lay neex, ñun neexuñu.
Mais Ousmane Diagne.
Assane.
Man Assane.
Parce que Ousmane dalaa neexoon, te ñun ci suñu programme amuñu benn cafka ju lay neex. Du dëgg, bam la neexee lañ jot ak Jomaay. Comme dañ na fi nag, mer nga, ñun bég nañ. Yow waroo am dara ci projet bi lu la neex. Projet bi lu la fi neex rek dafa war a deñ. Ñun loolu mooy suñu combat, Assane. Soo ko xamee ñu ngi ñàpp, soo ko xamul ñu ngi ñàpp. Xam ko nag bés ni ki tey ñu ngi ñàpp moom.
Ñëpp moom ñu ngi koy def, yow dafa ko yaa ngi perte nag. Dindi nañ Macky dëgg ndeyam fële nga koy joyeux anniversaire. Ousmane Diagne ne fi yorub leelam di séntu weeru koor gu ñëwagut. Ñun ne nañ ko wooraguñu, dañoo yor ay néew. Génne nañ ko, tagg ko yow.
Diouf, maa ngi lay sargal.
Ñun wàcce nañ ko.
Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant.
Wàcce nañ ko.
Parce que Yàlla mooy ki nga xamante ni nit dina teg ay pexeem, defe ne day raw te du raw.
Yàlla dogal mu wàcc. Yeggale.
Laa yow mi diini, lii yëpp ñu ngi ko doon xaar ñun.
Ilaa yow mi diini dootul ñëwaat.
Wallahi billahi, lii yëpp ñu ngi ko doon xaar.
Wallahi billahi ñu ngi
Sama rakk Sankara Mbay.
Wallahi billahi ñu ngi doon xaar mu wàcc. Suñu rakk Sankara Mbay xam na ne wàcc na.
Mooy sama témoin. Léegi nii rek dama koo tànnal ne ko lii mooy problème mu booy bi.
Muy lan booy bi?
Bëgg naa dal ci kaw administration bi, bëgg naa dal ci kaw justice. Moo tax ñii même buy def remaniement du leen fi bàyyi. Moo tax.
Man nag ñaar ñii laa wax Sankara Mbay, nee naa ko Ousmane Diagne bu wàccee, ah Jean Baptiste Tine wàcc, muy ñaar ñii te dootuñu yéeg rek suñu xol sedd pour ñu mën a am justice, parce que nag ñooy gouverner. Macky ba muy gouverner daa am justice, fekk la ba États-Unis tëb ñëpp tuumaal la, ñun ñoo ci toppoon. Beneen booy bi nag Karim, lenn rek a des loo ñu waxagul. Karim, dégg naa la nga ne suñu benn booy bi montage la. Waa Karim, yow kañ nga ñuy wax ne yow keroog ba ngay laaj cagnotte pour faju da nga doon monter film, xaalis bañ la joxoon feebara woon, Allemagne ga nga demoon faju woo woon, montage la. Boo weddee lépp, booy weddi da ngay weddi lépp, waaye munoo weddi lii denc lii. Karim xuuru xar, maa ngi lay yóbbante, te yóbbante bi bëgg naa ñu dagg ko. Duulkat yépp ngi fi. Gis naa fi Panthère duulkat la. Gis naa fi ana la guerrière, beneen duulkat bi. Daggal leen ma lii ngeen yóbbul ma ko Karim. Nee leen Karim, gis nga histoire yi muy tourné yëpp, bala ñuy gëm yëpp il faut Karim génn gëmloo ñu këni bi muy laaj cagnotte bi ba Macky ñefee ndeyam mbirum butit ya ba muy dem, loolu tricage la woon, dara jotu ko woon. Ñu doog a d'accord yëpp. Ay si yaa ngi fi, yéen ñëpp duulkat yu jigéen yëpp a ngi fi. Jël leen yëpp ngeen yóbbul ma ni ma koy joxee nii, ngeen yóbbul ma ko nii, bu leen ci wàññi dara nag. Dégg ngeen, beneen duulkat bi ñëw na, maam mee maam dee ñëw na. Dégg ngeen, na ngeen jël lii ngeen jagat jagat leen yóbbul ma ko. Nañ yeggale Assane.
Da koy xalaat di ko xalaataat. Sànq rek man ak Sankara Mbay buntu American Bazaar ak suñ beneen xarit, tegal leen ci yeneen tur. Te xolal la ma waxoon, loolu moo fi nekk. Intérieur, justice, xeexu boppam. Sénégal ñoru ko de.
Ñun déggoo Ousmane bañ koy barricade, moom kese lañ barricade. Yaa ngi dégg? Ñun tamit lépp lu ñu def ci Ousmane am jàmm ak yor la mu bëgg, muy justice ak feneen ak feneen, moom lañ bëgg. Bu koy am rek jàmm am ci réew mi, bu ko dul am nag jàmm du am ci réew mi. Soo kontaanee rek du jàmm. Yow kese nag soo meree nag sa affaire la, parce que yow kese yaay ki bon ci réew mi. Assane, pour mu leer, dégg nga, ma jàll ci yow nag, jox la jeeg ji ñu tontu la, ma doog a jàll nag ci sama gros lot yi. Tey moom du ma yëgal kenn, damay xandaan, dama toog lu yàgg di régler sama problème. Assane, xaaral ma jox la jeeg bu la tontu. Man moom du ma la tontu. Ku nekk ak sa xeex, ku nekk ak sa xeex, ku nekk dangaa yor sa. May ko benn jeeg bu réew.
Yow Assane Diouf, yow da ngaa baax rek. Man de conseil bu ma la jox en tant que sœur, xam nga mooy lan?
Parce que
Yow Assane Diouf, yow da ngaa baax rek. Yow Fall, da nga baax rek. Yow da nga yaakaar nit ñi dañ la ragal, wala yow da nga yaakaar ni yow daal da nga am aura boo xam ne nit ñi dañ lay déglu. Yow xam nga luñ la jàppee? Doomu dof. Yow doomu dof lañ la jàppee. Yow ivrogne bu bon bi, yow say tànk yi baaxul. Yow Assane Diouf, yow foo toj? Assane Diouf, yow doomu dof nga. Yow wéroo, yow tu n'es pas normal, wéroo. Yow Sonko mi ngay wax, déggoo ma de, sa ndey bu doon sagom tey mu jur doom ju mel ni Sonko. Mais yow kenn ñaanul Yàlla jur la, ndax yow doomu yàqu ndeytaan nga. Yow réewoo. Yow bala may xam ne réew nga, ni nga doon waxee bu njëkk ba di wax ak di saaga ndey, nga wax ko nga xool. Booy ndaw nga ko sekkal, ils ont le sang chaud. Booy da ngay wax ak ñoom ñu sol ndey seen blouson, fekk la ndey sama dugal.
Merci beaucoup sa pays.
Dinañ la tay ci gat ba nga xam ne yow réewoo. Yow Sonko mi ngay waxal, kii da la lijjantiwul. Yow ak say fukki morom lijjantiwu leen, du wax sax seen wax. Iñaane du tudd sax seen tur parce que nawloowu leen.
Tudd sa tur. Yow doomu dof nga. Sonko du ànd ak yow, Sonko du wax ak yow. Day duul naan Sonko moo ma doon woo suufu lalu yaayam ak rondol. Yaa mën a duul. Yow da nga am ndey fit. Yow amoo fit, sa làmmiñ bu rëy rek nga yor ak wax ju ñaaw. Yow da nga am ndey fit. Yow ñi lay compal di la jox ci ripaas yi moo tax nga toog di duul ak di wax leex nga naan ay xar nangu nañu nekk ndey xar, mais yow sa boppam, yow ñi ngay àndal ay xaj ngeen. Yow amoo fit, sa làmmiñ bu rëy rek nga yor. Wax ju ñaaw.
Yéen animateurs yi ci marché yi, patriotes yi, animateurs yi, waaye du ngeen ñu dimbali marché yépp ngeen di ubbee lii, parce que lii mooy fitnaal kuluna yi. Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de nangam, loolu mooy fitnaal. Mer cokkam kuy waaj a mer cokkal ndayam, ngeen teg ko ñëpp di ko dégg. Kuluna bu yeew bu yeew dégg marché buñ jaar nañ dégg Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'intérieur. Loolu moom nañ koy dégg say su ne, dee leen ko teg fépp. Taximaan yi, car rapide yi, booy jakarta yi, dee leen ko teg ci biir dëkk bi, ñëpp di ko dégg. Époque bu nekk ak lu mu war, lu mu laaj. Bamba Cissé, ministre de l'intérieur, kooku na ko ñëpp di timis sax, tisbaar, fajar, tisbaar, tàkkusaan, gee, timis, gee, lépp moom la paa yi war di nodde. Ku ñëw ci jàkk ji bala nga naan allahu akbar, Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, allahu akbar, allahu akbar, ba muy jóg ci kaw, parce que mooy faj dëmm yi. Comme da ngeen nekk ci réew mi di rey ay nit, da ngeen nekk ci réew mi ñuy rey ay nit te mooy faj dëmm yi. Comme da ngeen nekk ci réew mi di rey ay nit, da ngeen nekk ci réew mi ñuy rey ay nit te du ngeen ci wax. Ba may mun a borom ba wax.
Ministère problème mu approche la, question d'approche la rek. Aliou Sall, man ba ñuy njëkkee rencontré Aliou Sall, dama ne vraiment kii ku baax la. Les gars nañu.
La lenteur de la.
May mun a jaaxle na, may mun a billaay di ngeen xaru yéen ñëpp. Ma wax leen nag, ah attends, ñi ñëw ci dama am ñaar, dama am kenn koo xam ne dama wala lijjanti kaawam, kii mu leer nañ du kii, xam ngeen ko.
Dafa am 16 Sénégalais yoo xam fii may waxe yow, ñu ngi leen téye Las Palmas depuis une semaine.
Kii xam ngeen ko.
Jàpp leen di leen waaj a atte. Information yi ma am, commissaire de police bi yor dossier moo ma ko jox personnellement, def ay audio yónnee ma, donc loolu ñuy nattable.
Ci Las Palmas.
Ci Las, ñu ngi Las Palmas. Lan moo xew? Dafa am gaal gu defoon 270, 270 personnes.
Noté leen ah.
Jóge Sénégal dem ba ci bi yoon wi, ñaari moteur yi fay. Bi ñaari moteur yi fayee, am ñu nekk ci biir gaal gi dal di tuumaal ay nit ni leen yéen yéenay def affaire jinne wala affaire dëmm ba fay moteur yi pour bëgg ñoo lekk. Rey ci 60 nit. 60 personnes ont été tuées. Ñii dañ leen a jam rey leen. Ñii ñu takk leen ci buum sànni leen ci biir géej gi ba ñu 60 nit.
Yàlla dogal police espagnole di wër ci géej gi, gis seen gaal gi. Loolu sax xëy na moo tax ñee ci tas rey ñu leen. Bi ñu ñëwee jël gaal gi yóbbu leen, procès de enquête pendant une semaine. Découvrir loolu ni 16 yii ñoo def lii.
16 sénégalais.
Sénégalais. Am na ca nag yeneen nationalité ca ñañu rey, waaye ñooñu bëgguma leen tudd ndax day yee fitna. Alors bi loolu amee.
Doguma la, ci information yi nga am, xam nañ fu gaal gi déparé woon ak kañ la fi déparé?
En tout cas dimanche la egsi foofa. Incident bi dimanche, pas dimanche bi la am, am na une semaine. La incident bi am, donc jóge na fi avant dimanche. Xamuñu, xaw ma ban jour la fi jóge, mais dimanche daal la leen police espagnole bi tase ak ñoom ci biir géej gi, récupéré Sénégal la départ, yóbbu 270 personnes.
Mais gaal gi Sénégal la déparé woon?
Jéem naa jot nag kilifa yu bari bi ma ko ma amee information bi, mun ma jot kenn, mais yónnee naa audio yooyu ministre de l'Intérieur bi nga xam ni mooy Jean Baptiste Tine. Démb ci guddi laa ko yónnee. Ma ni nag lu mel noonu jot na jéebaane ko pour que autorité sénégalaise yi saisir de la question, xam exactement lan la ñu war a def, parce que le commissaire m'a dit que 16 yi ñu jàpp, il risque entre 10 et 30 ans de prison.
Foofu ci Las Palmas.
Foofu ci Las Palmas. Donc loolu mooy li nga xam ne dama ni woon moom laay alerter, moo tax ma ne dama yuuxu walla état bi jot ci, gouvernement bi jot ci, ndax lépp lu ñu lijjanti rek jàpp naa ne léegi ko ëpp solo.
Merci beaucoup ci xibaar bi, jërëjëf.
Dafa am fukki.
Voilà, kii du xam ngeen ko ci ma fi teg léegi. Bind leen turam, parce que man réew mi article 80 laay bañ. Nañ dem ci écriture rek. Bind leen tur bi, bind leen turam, bind ngeen tur bi. Voilà, Patrice bindal na ma tur bi. Gars yi, du ngeen tappate mu yegg 500 tapotage, wala da ngeen bëgg nattu àdduna yëpp topp leen. Dégg ngeen li mu wax? Dégg ngeen li mu wax? 270 personnes ñoo nekk ci genn gaal. Gaal gi seen ñaari moteur yi fay, ñu nekk di tamante ay dëmm ci biir gaal gi, parce que nee nañ dëmm yi ñoo fexe moteur bi fay pour ñu lekk leen. Xeex ba am fa ci biir gaal ga ba 60 personnes yi dee, mu des 210. Du dëgg? Léegi mu ne 210 yooyu, bi police bi yemee ci ñoom, indi leen. Biñ leen indee, ñu sepp ci 15 sénégalais, ñu ne ñoo rey 60 personnes yi ci une semaine. Ñu àtte leen, te ñooñu ñu ngi jëm ci àtte. Bu ñu leen àttee, dinañ tëdd entre 15 et 10 ans. Du loolu la wax? Police bi moo ko envoyé ay audio lu ne, mu envoyé ko Jean Baptiste Tine. Taxaw leen foofu, teg leen seen baaraam foofu, ñën ñëw dégluwaat leen.
Dossier bi ñuy wax ni mooy événement wu 2021 2023.
Ko Jean Baptiste Tine. Taxaw leen foofu, teg leen seen baaraam foofu, ñën ñëw dégluwaat leen.
Dossier bu ñu ko yëkkatiwaatee la muy personnel. Réew day am jamono boo nga xam ne.
Mais ñi ci faatu na.
Ate ci lay ñëw.
Allez-y.
Ci lay ñëw. La muy indi ci jafe jamono boo day nangu fii ñu jaar nii, Rwanda mi ngi nii, Afrique du Sud jaar nañ ci, ak feneen ak feneen ak feneen. Tey sa benn nattangoo laaj na ma li nga wax nii, ma ni ko man de su ma doon digal président te mu di ma déglu, dinaa ko wax mu woo képp koo nga xam ni lor woon nga ci événement yi fi jaar, moo xam dañ laa tooñ, moo xam yaa tooñ, parce que nag enquête bu judduwaatee kenn xamul ku tooñ, parce que nit dina dem tribunal defe ne moo am dëgg tax mu dem, mais bu demee loxo dem gémmiñ. Kon nag il faut faire très attention bu ñu reprendre tous les dossiers, tous les procès-verbaux, entendre ñëpp du début à la fin, ah mën na indi coow lu dul jeex. Donc il faut faire très attention. Ma ni donc président, su ma nekkoon place am, ku ci gaañu, ku ci deele, ku ci yàqule, dinaa dajale ñëpp ci benn bërëb, ñëw jéggalu leen au nom de la nation sénégalaise. Gis nga ne africains yi ñu ngi xeex pour que France demande reconnaître son tort en 1944, Thiaroye 44, demander pardon aux peuples africains. C'est que ne la woon Thiaroye 44 la ñuy wax chef d'état français ni ko ñëwal jéggalu, rawatina li nekk fi bii suñu biir benn.
Est-ce que dégg ngeen wax ji wala déggu leen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji wala déggu leen wax ji? Serigne Mbacke Ndiaye mooy wax. Te Jomaay nag dafa nekk koo xam ne dafa bàyyi nopp ci genre gii nga xam ne ñoo waroon a baax ci réew mi te baaxuñu. Xam nga fële nee na ay sénégalais ak ay africain Ñoo reyante ci biir géej lu état espagnol fekkewut. Waaye état espagnol bi au bout de une semaine def nañu enquête. Une semaine ñu ngi koy àtte, mu jël ko jox ko Jean Baptiste Tine mi nga xam ne ñu ngi yor ay moor yoo xam ne ay vidéo ngi fi, lépp ngi fi pendant un an 17 mois. Jean Baptiste Tine gàcce waroon na koo jàpp en tant que militaire, en tant que homme d'état. Jean Baptiste Tine en tant que militaire ba mu jotee loolu ñu wax ko procédure bi ci une semaine ci loo xam ne du seen frontière, ci biir géej la, nekkul ci seen biir dëkk. Au décalage une semaine jàpp nañ ñi ñu xalaat ne ay sénégalais la ñu rey. Moom mii kaasal ñi ñu rey fële te xamu ko, fekkew ko. Lii nag lu mu fekke la. Léegi gis nga différence bu muy def. Caaroy 44, Macron président France ak français yi du ñoom ñoo rey de, seen maam yee rey suñuy maam. Ñi rey amul kenn kuy dox, koo ci gis delluwaat na liir, màgget la. Ña rey ak ñañ rey ñoom ñëpp ànd nañ dee. Ay sët fi nekk, sët yi reyuñu. Est-ce que sama baay rey responsable laa mën? Damay laaj, bind leen, bu leen ma bàyyi man kese may duur. Dañuy décortiquer rek, dañuy décortiquer ay mag yu ñàkk jom yu nekk suñu biir, waroon a baax te baaxuñu. Saay bu ñu waxee nga defe ne lu jub la ñuy wax, fekk ñoo gën a dëng Ismaïla Yacine. Léegi mu ngi baalu, mu ngi yemale ñaari histoire yoo xam ne ñële dañ leen obligé seeni sët, seen maama rayoon suñuy maam ca jamono yooyee. Ñun est-ce que dañu war a ñëw pour rey leen yéen? Déedéet. Il faut ngeen reconnaître que ni seen maam yee defoon toor nangam ak histoire boo xam ne ñi rey a ngi dox, ñi ñu rey dem nañ, ñi rey a ngi dox, kenn deewut, kenn manqué wut, ñu ngi ci réew mi yor seeni jeeg, seen koddal yi di jóg, ñu toj suñuy xuur, damm suñuy tànk, seeni doom, seeni doom normal, ñoom ñëpp ñu téye leen, ñu nekk ci réew mi, mu fekk ko ma fekk ko. Mu ne bu ñu leen àtte nañ bàllu ñële, ña rey ak ñañ rey ñëpp dem nañ. Mu ne bàll boobu fii ñi rey ñi ngi fi di dund, yor suñuy milliards, di dox ci réew mi, yor seeni oto, yor seeni jeeg, seeni koddal dàq ñoo jur, ba pare mu ne nañ baal ñooñu, nañ yemale ñaari histoire yi. Sëriñ Mbàkke Njaay yaa ñu sanday, yaa bon xalaat. Yow de bu fekkee Sëriñ Touba nga toftalu, bu lay boo génn, Sëriñ Touba du la fat. Lii mooy sa xalaat pour nga wax ko Jomaay. Bu ko Jomaay dafay def musiba. Bu woowee ñëpp, dajale ñëpp, ne ñi rey dem leen ngeen doxi, ñi damm tànk yi dem leen ngeen doxi, bokk leen réew mi. Bu la toppee musiba am ci réew mi, parce que loolu du yoon, du diine, du l'islam. Sëriñ Touba jàngalewu ko, keneen jàngalewu ko ci réew mi. Xaw ma ban l'islam ngeen jàng nag, mais ku ñàkk jom la. Yow fële ay nasaraan àtte ba teg, yow fii nga toog di jooy maam yoo xam ne ñu ngi ñëw di laaj seeni sët, ñii ñu ngi dund, ñun ñu ngi dund, ñi ñu rey ñu ngi dund, ñi commandité ñu ngi dund, ñi def mbir mi ñu ngi dund, ñu ngi ci gendarmerie yeeg police yi. Ngeen ne ragal ngeen koo wax, baale moo leen gënal ngeen wax ci. Yéen bu ngeen dee ay doomaraam, bu leen puus kenn ci doomaraam. Ñun bu ñuy fal Jomaay, bañ koy fal xalaatuñu woon Jomaay bu meloon ni yoon wala mu ànd ak yéen duñ ko fal di. Jomaay dañoo jàppoon ne ku baax la di. Kon Jomaay bu jëfandikoo seen xalaat bon na ni yéen. Ousmane bu jëfee seen xalaat, kon ñàkk xalaate ni ngeen di xalaate moo leen tax a am bayre bi ñu am. Jomaay nag ci bayre boobu lañ ko toftal. Bés bu demee ba mel ni yéen, am ak ñun problème yii muy am ak ñun, dootul jar dërëm suñu kanam comme ni ngeen ko jarule. Tax a am bayre bi ñu am, tax a am bayre bi ñu am, duñu mel ni yéen. Mer saay ba yow problème mu Caaroy 44 ba ñun sonn nañ ci yéen, seen kanal rek ngeen jëm, parce que da ngeen fi yàgg, defu leen fi ci ñun gëmuñu leen. Bàlluk France ña ko doon waaj ñooñu ñëw bàllu, nga ne liñ fekke nii jaxran ñu teg ci suñu bët. Yow Serigne Mbacke Ndiaye, yow sa diine ak sa lislaam ak sa dëggu mayu la nga wax si, waxoo ci lu dul ne ñooñu yàgg ñoom ay xarit ngeen, buñ jàppee musiba am nañ leen baal. Waa léegi doomu jàmbur yi tëdd nag nooy def? Yow sa doom yi ku ci tëdd nañ tegal sa ndey baay wala ñu tegal sa ndey doom kenn nga baale. Boo defee exemple boobu rek ñun ñu baale.
Exemple boobu, boo ñappee ndey sa doom ba pare nga ne leen lii laa leen di woon comme exemple, ñun ñu baale. Ku ma sa gis li, ku ma sa gis li, yaa ay yaay ne ci néeg bi, ay ne ci réew yow doo yëkkati weer dee mukk ba nga yëkkati xaalis dem xooli benn yaay ne ko fi la sa doom féete woon, man maa la fay féete, del ñëw di añ ci sama kër chaque weer jël sil dépense. Musoo koo wax ci réew mi, ordonnance ci réew mi musoo xalaat a jox kenn dépense. Yow nga ne Jomaay na baale. Ay way ndaw samba, ay way ndaw samba, waay waay Sëriñ Mbàkke Njaay, yaay doomi ram, yaa judd ci gëléem namp ci mbaam. Lii nga ñuy wax, yor say doom ñu rey suñuy doom, nga ne ñu baale, nga uuf say doom. Yow kañ bu ñuy baale joxel say doom, joxel say doom en remplaçant. Du dëgg, jëlal sa doom yi kenn ku ne yéen a dàq katt nag, li ngeen fi yor ciy doom kenn yoru ko, yor ngeen yu feeñ ak yu nëbbu. Jëlal sa doom yépp nga ne leen kër gi bu leen fi defat dara, ngeen xool yaay ku deele ku ne ngeen jël benn doom teg ko fa, ne ko fi la sa doom den féete, na la ko doom bii féete foofu, loo am demal joxe kii. Yéen wér ngeen, qu'est-ce qui la Jomaay de barki Seex Njëgën laa la wax, Jomaay boo attewul xale yii ki Yàlla di njëkk xisaab ci kaw suuf fii ñu di la gis nga dañu xool yow lay doon. Na nga fexe nag ba taxaw ci loo Ousmane jéem ci mbir yi, ñeme ngaa signalé ci kaw jàdd ci suuf, bàyyi bopp téye tànk. Ku ci xës ba toog ak France ak loolu lañ lay jàngal. Gis nga Ousmane li muy gouverner nii, boo dof dofloo ba mu génnaat fii ne nangam manqué na ko wala nangam laay ñu tàkk sa kaw puy. Bu boobaa duñu xalaat sax, dañuy xabtalu ñun ñëpp, jël ay suus ak ay volet jàkkaarloog yéen. Lu leer lañ leen wax nag, bouton yëpp taxaw na, yëpp tàkk na rouge, ñu ngi taxaw di la xool nag. Xel nag dalagum na ci ñaar. Man nag nee naa la ñi lay tagg ka yappar yappar di am confiance ci yow, man bokkuma ci. Man je dis que ni yow tu n'es pas un président de la République à laisser tomber comme ça, à oublier. Non, man je te surveille comme du lait sur le feu. Gis naa la nag, gis naa la nag. Femme bii Amsatou Tall Sall borom parrainage, yow yaa ko nommé, yow yaa ko nommé de. Mi ngi toog fa mu toog di demander Farba Ngom bàyyi suñu prisonnier yépp. Ousmane nekkoon fi tëdd, mu xam bu baax le droit de l'homme wax, musuta bind lettre Macky Sall. Yàpp gi ñu la yàpp wala déggoo gi nga leen may Farba Ngom bàyyi suñu prisonnier. Ousmane nekkoon fi tëdd, bu baax le droit de l'homme wax, ba ñu war a yàpp gi wala déggoo gi nga leen ba ñu war a amuñu kenn bindal ku dul yow yaay demandel Farba Ngom liberté provisoire, wala yéen maire yéen ñiy demandel Farba Ngom liberté provisoire. Farba biiram bu rëy bi man yaakaar naa ne bu juutalee tamit koy ba guddut, wala yéen Farba da leen di puusal, da leen di baleel duus wala lan? Farba Ngom moo war a am liberté provisoire. Farba Ngom suñu doom yi ci kaso bi ngeen bàyyi leen fa ba tey ji may wax ak booy yi nekk ci prison yi sàcc ay ginaar, Farba Ngom sàcc ay milliards. Yéen daal yéen ngeen ne yéen du ngeen wax ak barigo bu duy sub, yéen daal du ngeen demandel kenn liberté provisoire. Yéen ñi ñu jiiñ viol ci réew mi ñu jàpp leen tëj, Fallou nekk ci kaso bi ñaata at, ah Rakki Rox bi nekk ci kaso bi ñaata at, ñaanu leen liberté provisoire. Farba Ngom ngeen mën a ñaanal liberté, mais maire nag yéen war ngeen ñoo wax ndax yéen da ngeen ne ci réew mi di kattante wala lan? Waaye bu dee Farba kese moo fi yor koy ngeen wax ñu lu ngeen soxla, ñun mën nañ ko. Farba da leen manqué, Furba da leen manqué. Ah lii nag de moom aayaay, ah réew mi moom maandu fi warul, maandu fi yombul de, parce que da ngeen di tooñ, da ngeen di xool luy yëngal ñëpp ngeen na ca cabax. Bu ñu waxee ngeen ne waaw booy yi dañoo réew te fekk seen jëfi na bon. Yéen liñ fi torox ci àdduna fii kenn mësta ñaan ci yéen. 1800 détenus politiques, 1800, du société civile, du kenn. Yow Amsatou Sow Sidibé, yow sa kanam gu diis gi mel ni siddéem, nga taxaw nga ne ñu yow yaay bind lettre bu gudd, une si longue lettre, mel ni koy doxaani Farba. Ah yow nag am na Farba lu mu la yoral. Farba li mu la yoral jafewul ci réew mi. Bu dee ay xuur rek ñun langale nañ, bu dee ay kooy guddule nañ, bu dee tëyëx suñu ndigg gën a baax bosam, bu dee biir la moom dafa ëmb te ñun ëmbuñu. Wala loolooy différence bi. Bëgg leen bu metti, da ngeen bëgg biir buy jeune kooy wala lan? Am nañ ay boromi biir di. Ah waaye yéen lii lan la? Yow yaay demandel Farba liberté provisoire, Amsatou Sow Sidibé. Waaye yéen lii dëgg la wala loolooy différence? Ngeen bëgg biir buy jeune kooy wala lan?
Ay boromi biir di am sa ci nag. Dégg ngeen ma, pare naa ci. Ma jël leen wala ma tëj, ma jël leen wala ma tëj, parce que tapotage 160 rek laa fi gis te bëgguma ngeen lonk ma seen nattu àdduna yi. Du dëgg. Kii nee na ma réew mi du ma sa baax. Réew mi dina baax de. Réew mi moom buñ ko bàyyi ak Ousmane rek dana baax de. Réew mi moom ñàkk fee teg Ousmane rek kay tax réew mi baaxut. Doom day acca nañ pelloo tuuti ba tëj. Dégg nga kaa yi ma fi indi? Dégg nga kaa yi ma fi indi? Dimbali ma rek na nga génn.
May ma ñëw rek.
Génnal duus bi.
Non, may ma rek, may ma rek ma ñëw. Man instant toll nii cool laay bañ. Ma dégg mbaam xaraamut sëñ Mbacke Ndiaye bi nga nekk fii di ko waxal. May ma rek. Jaar naa leen.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Xam nga la moo tax Sénégal nar a yéex a dem, parce que dafa am ay paa yoo xam ne dañoo ñàkk fayda. Xam nga tax ñu ñàkk fayda? Man bu ma déggee benn sëñ Mbacke Ndiaye di wax li muy wax, dama naan kii nii est-ce que moom mi ngi xalaat quoi? Ak moom lu ñu dund 2021, 2022, 2023, ñoom fan la ñu nekkoon? Mais paa yeeg maire yi, yéen paa yeeg maire yi wax ay droit de l'homme, yéen ñi nga xam ne affaire de droit de l'homme ngeen, mais xanaa 2021 nekkoo leen fi woon? 2021 fan ngeen nekkoon? Barki démb maa ngi koy wax sama benn vidéo. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barke alxuraanu karim, boo reppee ba paa yii nii napp la, paa yii may gis nii nii nii, boo reppee ba ñu jege la ba ñeme la, c'est fini. La nga amoon asu néew ci patriote yi da nga koy perte. Parce que ñii ci lañ nekk nii, xam nga ci lan lañ nekk? Ci seen bopp rek la ñu nekk. Parce que ñoom tey Sénégal fi mu yegg tey, yàqu bi mu yàq, ñoom dañ cee jouer une très grande part de responsabilité. Yàq Sénégal ba retraité, wëlbati ko ay ñaawteef am Sénégal, ñëw da war a demander, ñoom ñoo war a gën a taxaw demander la justice de, mais doonuñ ko demander parce que ñoom à chaque fois ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy tooyal seen ceeb. Doon ngeen fii ministre, doon ngeen fii DG, doon ngeen fii maire, lu ne nekk ngeen ko fi. Mujjee nekk lan? Des droits de l'hommiste. Après xale yi ñëw ne dëkk bi day baax, paa yi nee na noonu dëkk bi du baax. Boo ko waxee ñu ne da ngaa réew, da ngay ŋàng balaa ngaa commencé, balaa ngaa yeggal ñu ne kii dafa réew. Xale yi dañoo réew léegi, dañuy tontu mag ñi. Xool leen nag ni ñuy jéem a doxee suñu maay naa 1960, 1985, da ngeen di xool politique boobu noonu, c'était élégant, nit ñi dañ doon waxtaan ci diplomatie, amutoon saaga, amutoon nangam, parce que da ngeen doon nappante. Da ngeen di jàpp suñu papa yi nappu leen, seen maam yi dañoo napp suñu maam yi, seen papa yi napp suñu papa yi, mais ñun duñ nangu seeni doom duñu napp. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko te duñ ko defal kenn, parce que xel yi daa tàkk bu yàgg. Ousmane dafa taal xel yi bu yàgg ne xale yi bàyyi leen seen complexe gi ngeen nekkee, ñii nii di wax nii seen bopp moo leen ñor. Bés bu ngeen leen bàyyee ñu nekk ci lu ñu nekk, yéen mooy c'est fini, seen avenir c'est gâché, yàqu na. Dëgg poso la, xale da koy for, mag da koy for, te bu poso bi réeree xale ba ko foree ngeen ne ko doo ko fi waxee. Loolu may man léegi yéen loolu fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Napp gi ñu njëkk a napp mooy suñ papa yi njëkk a napp, dugal ñu ci biir kër nañu tey bool bee ngi nii, ceeb lañ leen di tegal, ceeb bi day am lu ñu ko wax sax légumes yi frais, am jën bu mag, am xooñ, am batañse, am ñaambi, am lépp, ñu dajale lépp ci digg bool bi. Nee na xale bul teg sa loxo foofu noonu, xale bu yaru du laal digg bool, te xale moo soxla croissance. Foofu la ñu njëkk a nappee ci biir kër yi ba pare, te xale moo soxla croissance de, ñu ne la xale du laal digg bool. Léegi beneen bi ci des mooy bés bu cëru jotee ci Sénégal, non xale yéen war leen a cëru, yéen toog leen rek di ñu xeexal, ñun ñu féetal leen fi nga xam ne foofu ngeen bëgg a féete. Ñun nañ yéen bàyyi leen ñu, ñun ñu leen di defaral, yéen ngeen toog di ñu seetaan. Bu ngeen demee ne ba màgget ba yàqu, ñun ñooy toogaat naan booy liggéey ñu dëkk bi dañoo ñàkk fayda, xale yi fii la ñu nekk, làmb ji la ñuy topp, football bi la ñuy topp nanga. Léegi nag yéen nag après yéen a tourné waat, ñu rey fi ay nit, gaañ fi ay nit, seeni doom toog fa ñu toog, pippe wuñ ci moo yéen a seeni doom yéen a yem.
Après ngeen wëlbatiku ne ñi nga xam ne ñoom la ñu tooñ, ñi ñu doon gaañ, ñi ñu tëj kaso, ñoom nañ noppi quoi, nañ baale ñoom. Yéen lañ tooñ yéen. Est-ce que yéen la ñu tooñ? Kenn toju seen xuur, kenn rayu seen doom, kenn yàqu seen i jàng doom, kenn tëju seen doomi kaso, kenn tëju leen kaso yéen. Waaye léegi luy problème bi, lan ngeen ci wax? Mais noppi leen ci. Ñi mën a baale baale, ñi mën a demande justice demande justice. Ñun nag baale wu ñu, sekkuñoo ak yéen ay baalante. Demande justice lañ am pour def ko nga xam ne mooy son excellence, dañ ko koy laaj. Loolu suñu droit la ñun, parce que magistrature suprême bi ñun ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko fa teg. Léegi ñun ñu ko fa teg, ñun bu ñu tegul ay roi ñun, léegi kan moo war a doon ki nga xam te samtul moom moo war a doxal? Ah ok, yow daal da ngay nekk benn opposant wala nga nekk fenn, ñu jël la fal la, ña la faloon nga mujjee doon seen chef. Déedéet, du noonu de. Ñi la wax ne la demal, ñoo la yabal, ñooñu ñoo war a nekk ñi nga xam ñoom ñoo lay contrôler, ñi la wax ne la que carrément lii ak lii la ñu bëgg. Yow ak yow kese ak sa waa kër kese, boo toogoon sa biir kër bu la neexee nga def lu la saf, si ñoo nekku ci. Mais quand il s'agit du Sénégal, ñoo ci bokk yem. Te li nga xam ne mooy majorité moom moo koy lamp emporté. Ma ñëw ci Amsatou Sow Sidibé. Yow moom da nga maa bett, très sincèrement, da nga ma bett maire, bett nga ma def, parce que un professeur de droit wala nga nekk professeur à l'université, war ngaa mën a honnête, honnête goo xam ne Farba Ngom mi ngeen di waxal di ko demandé naan daa feebar ak na bu gaañoo ñu defal ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñett salte, ñett xulwa, benn kii tëjee ko salaatul fatiha, après ñu gas ba mu xóot suul, après ñu passer à autre chose kese. Loolu lañ fi nekkee. Farba ñi nekk ci biir kaso da leen a gën. Est-ce que dañoo sàcc alalu askan bi? Ay ginaar ngay sàcc wala nga ñu jaay la portable boo xam dañ ko rësal jaay la ko, ñu tëj la ci kaso bi, téye la, fàtte la fa. Farba moom mooy kan moom ba moom bu amee problème justice, ay milliards et des milliards yoo xam sénégalais ñoo ko moom, ay avocat am d'accord ne kii jël na léegi noonu, kooku noonu tey sax day feebar feebar, ñu ne ko liberté provisoire. Lan moo tere ñu dugal ko pavillon spécial? Ana pavillon spécial? Pavillon spécial kon ban sens la am? Nañu jël pavillon spécial ñu dindi ko sànni ko fële. Ban njëriñ la pavillon spécial am? Ñaata nit ñooy nekk ci prison bi di fa feebar, ñu leen di jox ay paracétamol ak ay Doliprane, du ñu génn, dañoo gën a feebar Farba foofu foofu, gën koo nekk ci ay conditions yu gën a métti. Yéen ñu teg leen ci ay conditions yu baax, ñu war leen noq yóbbu leen ca àll ba, ngeen dem ba Fongolimbi wala ñu yóbbu leen kaso Tamba yi wala kaso Kédougou ba, yóbbuñ leen foofu, ñu bàyyi leen ci mbeexu Dakar bi ngeen di bëgg a amat leen naan ñu ay fii la xale jaar. Amsatou Sow Sidibé, Serigne Mbacke Ndiaye, respecté leen ñu, respecté leen ñu. Fii amul ku ma am ndey ku ma ñàkk ndey, jeex na fi. On est tous égaux devant la loi, on est tous égaux devant la loi. Nit ku bu defee lu war te def, yoon day dal ci kawam. Koo mën a doon nag, santal Ñas, santal Si, santal Mbàkke, nekkal politicien, koo mën a doon laa lax, boo defee loo war te def, da ngaa war a dem ci kaso bi, daan yi nga war a teg.
Saalum, xaaral tuuti, may ma tuuti. Baye Fall, Baye Fall bañ ba dee, Baye Fall bañ ba dee. Xam nga Ousmane Norvège, Ousmane, damay dëgg sa ndey léegi laa la wax di dégg nga, xam nga ma, doomu Assane Diouf bi, damay dëgg sa ndey léegi, du xam nga ma. PDS, du xam ngeen ma, yéen a ngi fàttale ko suñuy jamono di ñeme ak ñoom it seen yooyu. Ousmane, ragal sam pecc fii dër bi la de, lu leer laa lay. Assane Diouf tànk mi ngi génn di day ci digg bopp, mi ngi ñappal ñappal ñappagul, mais ñun ñu ngi ñapp ndeyam saa su nekk. Man moom maa ngi ñapp ndeyam. Bu ñemee ñapp nag na ñapp, ki mu war a ñapp na ko ñeme rek. Dégg nga li ma la wax? Sama boy la nag, bu ci kenn wax ak Ousmane, maam maag moom maay dëgg ndeyam ba mu ànd moom xam na ma sax doful jinne jàpp ko yeggali.
Kooku moom dama ne ko yow da ngaa am lu la métti. Xam nga lan moo la métti? Parce que da ngaa raté sa life. Macky Sall moo yeewee sa ndey États-Unis, takk la ba nga ne ngodd, indi la ndeyam Sénégal, dugal la sa biir nekk, ngay wax du yuuxu, mu jàpp damm sa ndey tànk ba pare yóbbu la kaso bala fa. Yow kan nga war a mere? Ousmane nga war a mere voilà. Macky Sall mi damm ndey sa tànk bi, jëlee la États-Unis, indi la fii, teg la fii, mënatoo dem Cap Vert, moom nga war a xulool wala Ousmane nga war a xulool? Loolu question mooy posé la, ma yemaale foofu.
Jaajëf. May lancer benn message nag, yéen patriotes yi ak patriotes yi, yoot ak yot, yéen lay waxal. Gis nga waa APR, yéen a ngi toog, surtout waa diaspora bi, man ak samay morom, yéen laay waxal. Xam nga yéen da ngeen gaaw a keru, Te xewaleen di yëkkati. Te moo ne programme Ousmane bii, surtout yéen jeeg ji, yéen bu ngeen di dox ci mbedd dara du yëngu, du taat du dara, stress leen yóbbu ba yéen ñëpp wet ngeen di doxe, yéen ak camion yu paan yi yéen a yem. Yéen waa diaspora bi, takkoo takkoo nag ma tontu, dégg nga. Yéen problème Ousmane ba mu ñëwee ñu ci bari ci ngeen jóge, gis ngeen ñaareelu jomaay bi ci la jógee kasatam jar genn wàll gu bari. Yéen a ngi meloon ni ay mango yu rënk. Yéen ci problème Ousmane ci ngeen commencé woon génn di ci am ay far. Yéen a ngi toogaat nag di xoole, gën ngeen a am ay far jar moom gën ngeen koo def. Yéen a ngi may lonkal ay audio, doxaan nañ te ngeen jot ngeen a ñamante tuuti waaye sottiwut, mais ño xëcc bu daggul dikk. Yéen waa APR ñi ngeen bàyyi ñu yor ay posteeru Farba Ngom ak délégation dooméram yi di wër vendredi woo vendredi ñu génn di def ay manifestation, fu ne ñu ngi fay dem, ñu ngi gagné le terrain. Te yéen ngeen yor lu ne dang pañe bu fees del, au lieu ngeen profiter ndax ñu mën leen a doxaan, ngeen toog ci kër yi. Été bi ñëw na ba dem, dégguma benn yoon ngeen manifester pour génn accompagner gouvernement bi pour ñu gaaw àtte France gis néew yi ñu bañ koo fàtte. Ngeen toog ñu leen di sexal ay prisonniers, ngeen yore ay néew. Yéen a ngi toog ci kër yi rek, te toog ci kër yi, toog ci kër yi, yéen neexu leen a doxaan, seen yàpp dëgër na, neexu leen a waxal, ñàkk ngeen kersa, bari ngeen tiitar te seen saako matu. Du dëgg, nañ waxante rek, maay seen góor, xamante nañ, seen dara matut, seen soos neexut, seeni tuñ wow na, seen taat dëgër na, sedd bi metti na, deret doxut, dara doxut. Yéen du ngeen jéem a jël suñu moor yi ñuy def ay manifestation ndax ngeen di daje mën di doxaanante. Ah, ngeen lànk rek toog ci kër yi ba Ousmane gañ ak léegi, yéen ñëpp ngeen tëdd ci kër yi. Ba pare nag bëgg maa lonk seen naqaru àdduna yi, ku ne ngeen envoyé audio naan ma jiji wutal ñu jëkkër comme propre, dañoo focus focus focus. Ma ne fi ngeen waroon a focus mooy xam nga lan, ngeen lijjanti néew yi, ngeen génn ñuy def marche. Ñu ngi gagné terrain bi de, ñoom ak waa réew waa Wàdd yi ñoo ànd nag. Yéen a ngi toog tout le temps ñu ngi def ay manifestation, ngeen toog rek, ñu toog ba dëpp seen histoire ne ñoom ñoo yore ay détenus politique, yéen amu leen ay mort. Yéen a ngi toog rek, yéen a gën a naqar deret nag. Wuri moom léegi ci live vo live mu lonk fa moom ku bëgg ba loolu fajul mbir mi. Takkoo jëlal jëlal kàddu.
Papa Jigi, nuyu naa la. Saloum Saloum, maa ngi lay nuyu, di nuyu patriote yëpp, di leen ziar. Papa Guigui, li nga wax moom, li nga wax dëgg bu wér péng la. Yéen ñi waa diaspora bi, wuyu leen Papa Guigui. Amsatou Sow Sidibé moom màgget bu war a retraité la, damaa xamul la moo tax ñu dugal ko ci pouvoir. Gis nga allié yi ñoo nar a yàqal Diomaye, yàgg naa kaa wax. Amsatou Sow Sidibé defu fi dara. Ñoo xamante ne ci 15 jours lañu ànd ak président Diomaye, bañ nañ ko ay allié lañ ci 15 jours. Ñooñu moom waruñu ko woon jox benn poste boo xamante ne buy tax mu ñu ne fii la moo ngi bokk ci Pastef. Ndax tey jii boo xoolee revue de presse dañ naan ci ñoom la bokk, génn na, bind na, wax na, léegi ñu wàccee ko. Dafa am yoo xamante ne ay alliés yoo xamante ne jaruñu sax ñu leen di dugal ci gouvernement bi. Nañ waxante dëgg tamit, bu ñuy fal nañuy xool ñu ñuy fal.
Jomaay la de, newoon naa ko ñaara fi am. Jël leen ñu kale poste yi, liggéey bi bañ a avancé, ngeen ñàkk résultat, wala ñu nekk seen biir lu ngeen nas ñu rocc ko jox ko noonu yi.
Looloo fi nekk sax, looloo fi nekk. Man de gërëmaguma ko moom.
Jomaay nag moom daa mel
Gërëmaguma ko de. Gigi, maa ngi yow a bokk, gërëmaguma ko de. Ndax xam nga lu tax? Ay actes yooyu ci ay actes rek lañ koy topp fu mu ne nii. Du ku ñuy gërëm, ku ñuy surveiller la. Du ku ñuy gërëm, ku ñuy surveiller la. Ndax suñuy waaw kese la war a dox. Ndax yow peuple moo la fi teg, du ay journaliste. Li leen Sonko yàgg a wax, benn média teguñu fi, peuple bi ñoo ñu fi teg. Kon nag doole bi mu ngi ci peuple bi, nañ déglu peuple bi. Gis nga bis bu noppee déglu peuple bi mooy wàcc na. Peuple bi ñoo leen fi teg, ñoo leen dooleel. Peuple bi mooy doole bi. Gis nga justice bi ñoo ngi leen di xaar, liggéey bu rëy moo ngi leen di xaar. Martyr yi nañ leen atte ba pare. Ñi nga xam ne ñooy ñaxtu instant bi ci magistrat bi dafa bëri. Ministère ñi fay nekk nañ leen wàññi. Mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi nga xamante ne liggéeyuñu fa dara, bokk ci ay kulunaate ba tey ñoo ngi fa, nañ leen fa jëlee. Gigi, fii Sénégal lu ñu fi war a wax dafa bëri, nañ waxante dëgg. Kulunaay ñoo yor poste yëpp, bu dul ministre de la justice ak ministre bii ñuy ministre de forces armées bii, amul leneen loo xamante ne luñ naan lii waa Pastef la. Dañ waxante dëgg, li ci ëpp allié yi ñoo ko fi yor. Abdourahmane Diouf moom allié la di.
Ñoom ñëpp ci allié lañ bokk. Dafa am yoo xamante ne nañ ko jox waa Pastef ñu gouverner. Sonko li mu leen wax dafa leer, bàyyi leen Pastef mu gouvernement Pastef. Journaliste bañ bu ñuy wax sax dañ naan waa Pastef. Kon nag waa Pastef ñoo war a gouverner, loolu mooy dëgg. Assane Diouf nag lu ko naqari na ko waxante ak Macky Sall mi ko jëlee dëkk ba indi ko fii ba mënatut a 100 franc gerte caaf sax mënatu koo yëy, ndax amatul benn liggéey bu muy liggéey lu du wër di duul. Kon nag doo saaga nit ñi ba Macky Sall jële la fee indi la fii nga koy teg Ousmane Sonko. Moom dafa torox ba pare, moom yaayam laa yërëm. Toroxtaange mënta weesu fajoo démb fajoo tey te du suba ngay faj, ndax dee la gën a jege ko dund. Ay atam a ngi dem 60 ans, Assane Diouf am na ko. Magi démb la, magi démb yépp nañu abal xale yi ñu liggéey réew mi. Baax na, maa ngi ci suuf di tapoter.
Jërëjëf. Ma dugalaat beneen coup. Newoon naa leen audio yi ba mu jógee. Gis ngeen François Thiot, borom overbox ba ka noqoon ndayam ci overbox du, gis ngeen ko génn. Dañoo am nag seen programme, projet bi mbirum Adji Sarr seen projet la ñoom, ni leen Ousmane waxoon rek. Projet bi, procès bi seen procès la. Fu ngeen ci yem rek fa lay déparé. Balee nag ñoom sunu seen audio sunu yoon newu ci. Man ñaar ñi nag, idi missionnaire yaa ngi fii di ma dégg, kay sof yaa ngi fii di ma dégg, duma live te ñëwu leen. Dama bëgg ay jàmbaar ngeen, mais gis nga daraja procédure la. Seen yi ngeen nekk prématuré newuñu ci, lijjanti wuñ ko, taluñu leen sax. Yu basees yooyu Macky ci newoon, Macky jóg na fi, ay kilifa ñoo fi nekk. Est-ce que dégg ngeen ma bu baax? Taluñu ay audio bu leen dugal ci bopp nit ñi que ni audio yi renseignements généraux yeeg nangam nangam seen programme la ñoom. Soit ngeen dox ànd ak ñoom di leen siwalal liñ bëgg te ngeen may ñu jàmm. Ñun ci procédure xale yi ñu war a àtte lañ nekk. Dégg ngeen, ay xale yi ñu rey ci réew mi, ci procédure boobu lañ nekk, ak ay lan, ay institution yu fort yu dox seen rôle. Ku ko ci deful, ñun ñooñu la ñuy topp, topp ñu keneen nag. Lijjantiwuñu audio, lijjantiwuñu Adji Sarr, lijjantiwuñu leneen. Pour mu leer te ngeen préparé dem Italie. Visa ñëwul bu ma fi attaqué nag.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak sant. Man la 800 info alias Fatima. Nuyu naa la Jiji Soxor mu soor, nuyu naa la sunu direct national info plus, nuyu naa la tànk doomu Pakoba, nuyu naa képp ku nekk ci suuf. Man la 800 info alias Fatima. Jiji Soxor mu soor, mu soor gi génnee rek narul jàmm di yëlbu. Waaw, damay ñëw d'abord ci visitu premier ministre Ousmane Sonko ca fële ca Émirats arabes unis. Démb tojoon nañ ko ci live Saloum, mën ta ñàkk nag ndax dañoo am ndam lu rëy nag. Ñun ndam ci kaw ndam rek la ñuy dem. Cey doomu yaaxati Ngom bi, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ousmane Sincère Sonko mi gën a gën mi Yàlla gërëm. Kulonaay li ma naqari mooy neexuma na, dama bëgg ñu toog ba 2029 dégg président Ousmane Sonko sixième président du Sénégal. Waaye ña ngay jënd baygon, nee naa waa Sénégal na bu leen baygon yi de, dañoo bëgg ñu fekkee 2029. Waaw, xaru bi dafay teel te duñ ko mën. Voilà, donc Seydina Ousmane Sonko mi sell mi, premier ministre du Sénégal, ba mu nekkee premier ministre dañoo fàtte premier ministre ci àdduna yépp. Maanaam daa dem foofu ci Émirats arabes unis, roi bi ne nañ ko teral ba mu tedd, mu def li ko fa indi. Moom dafa bëgg ak moom tête à tête, ndax nag légende la, il faut que mu gisee ak moom dëgg-dëgg. Ndeysaan, fu nekk ñu ngi ko fay invité ci àdduna bi, fu nekk fu nekk. Moo tax ay mbojoro mboccu keeg ay genre ay détails ay yu ndaw ndaw yi nag yooyu moom du ci dem. Lu nekk nag maa ngi gis ñu génn di ko wax, ndax xam naa ne di ngeen ma ne bul tudd turam, waaye maître Doul Diop, maître Moussa Doul Diop, moom dégg naa ko ma ngi cay wax naan waaw parce que Adji Sarr da koo porté plainte nangam ak nangam. Ma ne ko yow nag, yow da ngaa yëgut, yow da ngaa yëgut, yow audio yaa ngi fuité bien que jiji nee na bu ñu wax ci audio yi. Yéen ñi seen dil bi éclaté na, ñii ña ngay infiro di xeexoo di xuloo di ŋaayoo, ndax maanaam fañ doon lëf bañ doon gañee xaalis, lëf boobu keneen jël na ko képp téye toog, xam nga bëgg koo dimbali parce que xam na ne li ñuy def nii du dëgg.
Kon xam na ni kii nii prison la jëm, ndax bu xale yi deewee am na ci part de responsabilité, ndax ñàkk nag terewul a gore. Xale jigéen yi jóge dëkk ba ñàkk nekk Sénégal di liggéey daan seen doole bëri na. Buñ la jëlee bëgg xaalis tax ñu dugal la ci loo xam ne sa àdduna moo yàqu, sa àdduna moo yàqu, nga ëmb fi boobu ba léegi wasinoo di fen, xool yaakaaru askan di ko fenal, nii rek ngay mujjee coono. Maanaam wala léegi buur bi moom nee na moom da koo bëgg gis tête à tête, ndax daal jëmm ji moom il faut mu gis ko, étudier ko, loolu moo ko doy. Maanaam macha Allah, sigil na Sénégal te sigil nañu. Mu ngi mel ni ñun kese ñoo am premier ministre. Lu Amadou Ba amul woon, lu keneen ak keneen amul woon, Abdoulaye Boun Abdallah Dionne amu ko woon, keneen ak keneen premier ministre jaar. Waxuma premier ministre yi, waaye maanaam Macky sax amu ko woon, ndax moom talul woon dara dul wër di gelwaan. Moom ndeysaan Seydina Ousmane Sonko mi gën a gën, mi Yàlla gërëm, loolu la am. Donc du coup visite bi ku nekk xam na ne économiquement parlant dafa am njëriñ lool ci Sénégal, parce que Émirats arabes unis ku nekk xam na ni ñoom maanaam mbirum pétrole ak gaz ak matières yi dérivé ci pétrole ak yooyu ñoom dañ cee xarañ, maanaam ñi ci nekk tànk ci àdduna bi ci la ñu bokk, maanaam ndax dañuy jaay te Sénégal daf koy jënd lu bëri. Te gis nañu tamit ni sunu offshore kii bi Kayar bi tamit depuis bi ko bi ñu Infiro ak BP ba léegi keneen jëlaatu ko. Donc Petrosen, ay waay xaar na ma déplacé wu lii tamit kaala de, xaaral. Petrosen ak ñoom ñoo ci nekk di débrouillé wu. Donc dañuy soxla vraiment ñoom am nañu xaalis bi, am nañu expérience bi, am nañu matériel bi, am nañu xam-xam bi, ñu ñëw ak ñun am collaboration gagnant gagnant. Voilà, donc formation itam dañ ciy soxla, muy les métiers de l'avenir, muy maanaam les métiers du pétrole, gaz, finance et cetera. Ñu am ak ñoom collaboration ak ñoom. Am na benn école boo xamante ne dañ ko financé, ONG wu roi bi moo ko financé, prince bi. Donc du coup 2025 bi octobre la war a ubbi et tout. Donc président Ousmane Sonko maanaam déplacement bi lu ama am solo la économiquement parlant, et puis pour reconnaissance mondiale bi aussi daf ci am solo, ndaxte fépp foo xamante ne puissance mondiale mu ngi fay toog, ñu ngi ñuy invité ñuy dem di fa toog. Donc dañuy sant rek sunu gouvernement bi, di sant président Ousmane Sonko mi ñu indil projet bi. Bu ñu paree ci loolu nag ñu ñëw ci dama ci doon def benn kii bu ndaw rek. Bu ñu paree ci loolu, oui.
Dem Italie bi ak point check point yi, soit nga nekk France boo ko maîtriser bis yi di jóge, ñëwal ci live bi nga yëgle ko.
Waaw, foofu laa doon jëm ci ñëwu France pro, ñëwu Italie bi. Ay waay waa France bàyyi leen bi yéen da ngeen a matt pro du fa ñëw, Italie la jëm ca Russie ba. Waaw, donc ñëwu Italie bi dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a préparer à grande pompe. Dëgg la nag, moom bëreet lay def, moom day jékki-jékki rek ne bëreet. Moom xam na ni ñun dañoo ëppal, moom xam na ni ñun dafa sori suñu xol. Suñu joxoon tey un mois, balaa un mois bee ñëw dañuy dog. Gis nga bu demee du fa gis kenn, parce que nit ñi dañuy dog, dañuy tooy, dañ koy pare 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 pare. Mooy loolu moo tax daf ñuy bett rek. Comme que nag dafay ñëw pour gisanteeg waa diaspora bi, maanaam ndax xam na ne nag nam mën nañ ko te bëgg nañoo jàkkaarloog moom, mu may leen loolu, ndax dégg na ne France bi da ngeen dégg ne invité nañ ko rek, ñëpp jug naan day dem France, day dem France. Mu xam ne nag moom mook yéen la, ndax combat bi yéen ak moom a ko seqoon. Waa diaspora bi dañoo def lu am solo ci combat bi, maanaam day ñëw. Donc ñu war a def mobilisation bu mat a mat a mat, bu banderole yi manqué. Président Ousmane Sonko yaakaaru Afrique, président Ousmane Sonko le révolutionnaire, président Ousmane Sonko l'anti système, bu dara manqué. Moom na saf sàpp rek, Sonko Sonko ji moom na saf ci t-shirt yeeg ci fépp nag. Benn ñaareel ba, mobilisation bi maximum, tijji leen seen buntu kër yi, yéen patriotes yi nga xam ne mii na teget, waxuma ñëpp nag, ay classe jije gi ay cagalañu, bu leen leen invité seen kër yi. Maanaam ñi nga xam ne miin ngeen leen te am ngeen confiance ci ñoom, tijji leen seen buntu kër yi, nit ñi ñëw. Loolu la ñu waxoon waa France, kon waa Italie yéen a aye, def leen loolu, parce que man ñi ngi may contacter ci suuf di ma wax naan ma boo xamee ku nekk Italie, parce que man damaa bëgg a dem, ay ñu nekk France, ñu nekk Belgique. Donc tijji leen seen buntu kër yi, ñëppay ñëw.
Donc du coup voilà, yéen ñi xam bus yeeg affaire yooyu noonu, yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ay groupe ak yooyu, wala ngeen xamante ci panel yi nii, waxtaan leen, ngeen bokk ay bus, ngeen bokk nu mu tudd seen bus yooyu, nu mu tudd, xaw ma ko, ngeen bokk seen yooyu noonu, Belgique ak Espagne ak yooyu, fenn sorewul fi mu nekk nii, fenn sorewul. Ku ci njaboot tënkul rek war ngaa mën a ñëw, ndax Milan gi nii boo jëlee train egsi, boo jëlee bus egsi, loo jël egsi, boo jëlee avion tamit billet yi cherut fii ak fii, billet yi cherut.
Waaw, ma di leen wax ne bu leen Ousmane trahiré bi pa ñëwul, nañ ko 72.
Non, day ñëw, non, day ñëw, pro day ñëw, non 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 non, pro day ñëw. France la ñëwul parce que France dafa am lu ci nekk, ndax France matt yee tax nag, nañ leen ko wax te dee, nañ leen ko wax te dee, mënul dem foofu matt yi di ko matt, ah yaram bi di am ay tërëng nag, ay picc ak ay affaire yooyu noonu, loolu duñ ko mën. Fii ngeen fi am épidémie de matt, kenn duma fi bàyyi ma fen, wax leen ndax France am fi woon épidémie de matt.
Da ngay duul.
Yéen ñi dëkk France wax leen rek, inventé wu ma ci dara.
France lañ dëkk, da ngay
Donc pro mënul ñëw France.
Nangul ko papa, Nangul ko, nangul ko, nangul ko papa, papa nangul ko, li mu wax dëgg la, nangul ko.
Waaw, amoon na, ah mu ngi ci Google, wóor na Yàlla, dem leen ngeen dem xool, dañoo amoon épidémie de matt ñoom waa France. Léegi nag yéen ku sell ki nan lay ñëwee seen réew ngeen am épidémie de matt, matt yi di ko matt, dafay préféré dem waa Italie parfumé leen seen kër yi, gowe leen seen kër yi, te ngeen bàyyi rosi bi nag, da leen togg ay yaaso yi simple ak yooyu, bàyyi géej géej yéet gi, dëgg dëgg dëgg, bàyyi leen géej géej yéet gi, ndax kon boo jaar Italie bu fa sénégalais dëkkee boo jaar.
Nañu tuumaal ay matt de, waaye xam naa ne bu Ousmane dugg see si réew mi ngeen xam ne netatu dugg na, netatu dugg si Italie rek.
Ma ñëw ci Assane Diouf, ma ñëw ci Assane Diouf. Assane Diouf dafa nekk ndeysaan ñoo xam ne gis nga dafa am ñoo xam ne xaw ma seen ndey yee liggéeyul, xaw ma ñoom ñoo gontuur, ndax maanaam nekk bitim réew xam ne yow mii dañ laa war a amoo këyit bu dëgër, dañ laa war a rapatrier, au lieu que nga yem takk jabar sax toog jabar ja yërëm la jëlal la avocat ak yooyu, mais ngay ngand ngandlu di ut këyit, yaakaar ne boo taalee jàpp nit ñi di saaga di xas day tax nga am këyit. Ñu jóg fii guerre fi geeru Assane Diouf. Assane Diouf ñu indi ko Sénégal, ñëpp jóg di ko geerle, ñëpp jóg ba ñuy naan ñëw nañ seen kër kii ko muy def ay vidéo, sama kër lañ ma fekk, fekk ñu ma fa xawma ñu massacré sunu waa kër, ñu def nangam ak nangam, ñëpp di kii nekk da booba Assane toxkatu yamba bu bon la, fen rek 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 la Assane di def, fen, bëgg xaalis, bëgg gis leen ma ak di duul. Ñi nga xam ne dañoo fena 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 fen ba seen lépp rek ñu bëgg koo yëkkati rek, nee nañ ne dañuy nax askan bi. Assane t'es pas intelligent, muusuloo. Assane tam moo sonn. Assane liggéeyoo te xamoo liggéey, ndax Assane bu doon di xam nga ni da liggéey, bu doon di mën nga en fait am nga tuuti jom ci sa bopp ba nga nekkee États-Unis mu leer leen dañ lay indi di nga xar matt ci ñuul bi, boo ñëwee nga am loo investir. Waaye fi mu nekk nii yaakaar nga ni sa gémmiñ, sa téléphone moom moo la war a may. Assane ñii duñu kooku de. Macky Sall ngay saaga mu woo la jox la xaalis bu bari, jox la passeport diplomatique ne la saagal ma Sonko. Yow ku baax ku mën saaga nga, baal naa la saagal ma Sonko. Waaye gis nga président Ousmane Sonko mi gën a gën mi Yàlla gërëm mi, boo ko saaga dañuy tàllal sa nguunara, dañ koy tàllal ba mu ne ñaay laa la wax. Reewoo ñoo la gën a réew Assane, bandi woo ñoo la gën a bandi. Tudd ko Assane, tudd ko, kooku am na tur. Kooku askan bi mooy yaayam, ñun ñii ñooy yaayam. Boo ko tuddee di nga xamante ne kii du ñawoon, dootoo ko defati. Wax ngaa wax a wax a wax ba màgget, amoo dara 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 ci sa àdduna, dara du jabar du doom, xawma sax ndax doom, amoo dara dara ci sa vie. Dugg kaso tox yàmbaa génn. El Hadj Diouf moo lay may ay jiin yu furi nga xam ne da cay ngelaw wala ngelaw wala El Hadj Diouf buy wax ak ngelawam moo ngelaw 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 si jiin yi ba mu la ko mayee ba ngeen xuloowee nga jël jiin bi delloo ko ko. Yow Assane tekki woo, tekki woo. Kon yow ñun duñu wax ak yow. Ku sell ki du wax ak yow. Booy wax ak ku sell ki raxasal sa gémmiñ juróom-ñaari yoon nga soog a wax ak moom, wala nga soog koo tudd ci sa gémmiñ. Ñi ci des nag ndeysaan dama leen a yërëm.
Aïssatou juutal moom ma ngi ci guddi yu méttee métti yu bët setagul, ñoom dañoo am seen geeru bopp.
Waaw, moom fu mu jël Coro, fu mu jël Coro Mandela?
Yow fàtte na da koo porté plainte dina ñuus ndayo. Yow fàtte naa laa wax Coura Macky moo ma jël, nee na ci WhatsApp bi, nee na man lay geeral, nee na bu subaa mu sampal ma, day wax influenceur yi ñu sampal ma. Daa ñëwoon di duulal Kayzof, ma ne ko moo tay bu Kayzof ñëwee si yow di ñu jëw moo tay, bu jëwee ku sell ki moo tay. Ñun suñu biir ñiy xeex nii bëgg projet bi, bëgg Sonko, lu ñu di def Sonko rek amul problème, moo tay parce que mooy sunu papa. Buñ ko meree dañuy dellu siwaat, ndegem mën nañ koo mere. Ma ne ko waaye yow boo ko tuddee ma nangam taan sa ndey. Nee na ma Genève laa dëkk, damay cagatu moom bandi yi nekk Genève xam na leen. Bu subaa dinañ ma taalal influenceur bi, dinañ influenceur yi dinañ ma won loo xamante ne gisuma fi da. Ma ne ko xolal loo deful ci yow la.
Duul rek day duul Rek moom daa mat nit sax.
Ma ne ko loo deful ci yow la. Ma ne ko Ma ne ko nag man dëkkuma Genève, man Locarno laa dëkk.
Visa kooku matul nit.
Bu dee da nga bëgg a ñëw rek fekk si ma, ñëwal. Ma ne ko boo ñëwee barke yaa Rasulullaay di nga xam ne yow da ngay dof dof waaye dofoo, da ngay bandi bandi lu waaye bandi. Ma ne ko dinaa la dóor ba génnee silicone bi ci sa dënn bi. Réewoo maa la gën a réew, ñëwal. Voilà. Donc du coup voilà, ñiy xataraayoog yooyu, ma ni leen maître Bamba Cissé day faj. Donc du coup maître Bamba Cissé, le premier ministre de l'intérieur, maître Bamba Cissé jàmbaar ji, maître Bamba Cissé mi nga xamante ne musul tàyyi, musul sonn xeex injustice, xale bu ndaw frais ba yàqu. Dama ne am ngeen problème de kulunaay, maître Bamba Cissé ñëw na. Sunu tata bi tamit ñëw na, Yacine Fall. Donc du coup affaire yi war naa mën a dox. Lu naqari woon pro tey di war na koo mën a neex. Ma ne kulunaay naan leen galaas te ngeen toog. Jomaay Ousmane Sonko lay topp te mënu leen ci dara. Bu demee bay jàdd ko ñit, bu xoolee patriotes yi xam ne ñii dañoo dof, dañoo réew te pro mënul leen dara. Ndax nag sunu nawle la, du xool ñu nekk sunu dëgg mu ñuy ñaan, day teggiwaat tànkam ba mu jekk. Te Jomaay loolu la def. Kon dama ne Jomaay bien revenu dans les rangs. Pro rek mu sell mi, bu amee lu ko neex ñëpp am lu leen neex, bu amee lu ko naqari Sénégal xolal kenn du ndékki. Waaw, bu ko defee nag xam naa ne guddal naa, maa ngi gis ndreng bi di téen ak di kii, amut problème, maa ngi may ñeneen ci des ñu wax ba ci kanam.
Jéemal am respect nag ci nit ñi. Lamine Diop ñëwal.
Waa xanaa lapati si nekku fi, li ma fi wax yépp lapati si baatarew ma.
Tëjal sa gat. Lamine Diop ñëwal. Once again.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Daanaka léegi laa dugg rek, bi ma duggee yam ci ngeen ñuy wax. Waaw, Thème bi thème
Xoolal fu la neex. Xoolal fu la neex nga xam.
Ma téye kenn rek noggatu ci ruq bi wala noonu la.
Am ngeen benn américain buñ dàqoon foofu de, kenn xamul ndax américain la wala américain.
Kenn Ah.
You have some idea.
Waaw. Yeah, the nigga Assane Diouf, man.
Yes, man.
Yeah, Assane Diouf, moom mooy loolu quoi. Moom maanaam li may wax ci moom bëriwul quoi, parce que man Assane Diouf léppam comme film ci man, maanaam jaar-jaaram si ko bindul sax ma joué ko film, ma bind ko film, ndax Yàlla def na fii dox nañu ba daje Amérique di xoslu, xam nga, bokk benn endroit, ma xam ko, xam fameem, maanaam rak maga rakkam bi nga xamante ni moo ko fi indi ba muy siiwal boppam. Xam naa ko, kooku borom baax la, kooku yaaram la. Famille boo dem rek am na benn imbécile quoi, dégg nga. Moom famille boobu nag moo ciy imbécile. Mais grand maam Cheikh bu ma déggee dana ma jéggal. Maam Cheikh ñu xam nga góor Yàlla, man ak moom di mag ji, rakk ji, ñu daan dem di bokk ay marché fu ne ci Amérique, ñu fay dugg di fa teg suñu tànk, muy dóorkatu waar nag. Waaw, xam nga famille boo gis rek am nay góor Yàlla, mais moom noonu la woon. Moom lii mu doon def mooy benn nit boo xam ni waykat yi la daan topp. Xam nga li ma la wax, mumbaay bi ak xumbaay bi, fépp foo xam ni te xumbata dagan rek. Loolu nag boo ko defee nekk réewu tubaab, mais doo gaaw a yëkkati étage. Loolu mooy problème li ko metti, douleur bi Sonko tegu ko ko, daf koo bëgg a yàq Sonko rek, mais tegu ko ko. Waaw, douleur bi nga xamante ni moo dal Assane Diouf dëgg dëgg dëgg, du ko nettali kenn. Yow li nga mën a defar sa àdduna lépp mooy sa néeg bi ba mu rafet rek, noq ca ay noq ca drapeau ca gannaaw.
Dégg nga naan da ngay saaga nit ñi, saagaal xool. Fii de boo fii de Diomaye fi nekk, man mii sax ñemeetuma saa samay man mii samay kaddu dama koy mesurer de. Fu ma dugg dama naan leen ci lii ngeen di wax ci laay bëgg commentaire. Léegi man lu may dugg dama koy xam. Dégg nga yow saagaal rek nga xool, du saaga mooy sa doole. Def ko xool lay boo ko defee di nga xam ne Yàlla julli la santaane. Waaw, maa la wax loolu ah.
Ma ne ko doo ñàpp nag bu yegg.
Waaw, ñëpp sax du ko def. Xam nga ñëpp sax gars yi considéré, man boo considéré wu ma ko saaga, toog jekki-jekki rek ni ñëpp. Waaw, buñ la waxee loo naan ñëpp nga ne yoo ma màtt moo tax ma ne ñëpp. Dégg nga loolu yaakaaruma Assane Diouf ñeme na ko def. Booy moom xam naa ni coow li mooy man ñemewuma leen sax, man mii sama bopp. Dégg nga ñëw ba foofu ñu may indil giita nuance moom taluma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais Assane Diouf dem bay bëgg am 60 ans.
Ah dafa yomb de, nee nañ politique par force.
Waaw. Yee mi ngi noonu. Ñoom ñëpp jéem nañu mbubboo Sonko, sottiwul. La ñu bëggoon amuñu ko. Seen xol bi Sonko mësu cee nekk. Gis nga ci biir film bi rek keroog bi gars yi dem si te kër góor gi, dafa bëggoon dem feeñ ca caméra yi rek, mais musul gëm, musul taxaw wala ñu ni dañuy Sonko, dañuy xeexal Sonko. Ñoo koo xam ne yow bi nit ñi di rey seen bopp fii, yaa ngi ànd ak pa boo xam ne rey na fi 14 sénégalais muy Ablaye Wade, nga ni moom ngay jàppale mooy sa maam. Dégg nga kooku noonu mënoo nekk référence. Kooku doo def lu baax ci société bi. Waaw. Waaw.
Wade dafa faa Sonko.
Waaw.
Dafa faa Sonko.
Waaw, mais mi ngi noonu, mais mi ngi noonu. Dégg nga Wade ak yi mu ñu def ak yooyu noonu, réew mi daal moom mi ngi noonu. Man tappalekat yi nekk ci réew mi di wax ay Bamba Cissé xaw ma lan Bamba, xam naa ne waa jooju sant Diop avocat bu perte boobu gis naa ko, mais yeggalewu ma la mu doon wax. Mais la nga ca doon wax di seede ci commencement bi la ma fa jot a dégg rek waxi naafeq la. Waaw, te ñu dénkoon Dakar dem dikk, Dakar dem dikk, borom bakkan bu mel na
jël tuñam yi jox ko.
Waaw, bakkanam mi mel na xollitu gerte sama waay muy dëmm dëmmlu. Fii ñu la gën a dëmme, waaw, ñu la gën a dëmme ñoo nekk ci réew mi, gën la xof ci réew mi. Xam nga yéen da ngeen bëgg yow Diop, da ngeen bëgg yéen, da ngeen bëgg maanaam di xeexal réew mi di ci am privilège. Mais ñun li tax man leen ñu leen gën a dëmme ñoo fi nekk, ñun dañoo bëgg xeexal réew mi te xolal li ñu soxla mooy pour ñu développer réew mi. Ñun ak yéen mënuñoo yem, parce que bu dee jox dong la, man maa lay jox. Waaw, sa baay joxu la, sa ndey joxu la. La nga def Dakar dem dikk ngay bañ mu leer te dossier yi dana tegu ci taabal bi. Ak képp ku mel na yéen nag, man maa leen ko wax, képp ku mel na yéen, moo xam reykatu nit nga, même violeur yi woon ci biir sax, ay violeur ñu naan ma xaw ma Sitor Ndour ak yooyu, dégg nga, indiwaat leen cas bi tegaat ko ci kaw taabal bi. Dégg nga, nekk ci ànd ak Macky Sall sa waay, yaakaar ne yéen a moom réew mi, lu leen romb ngeen fel, di fel bay fel xale yu am 14 ans ci kër yi, doomi xaj yi ngeen doon, ngeen ni kenn du ko leeral. Dégg nga, yow Bamba Cissé la xaw ma ak ku ñu mën a dénk affaire justice bii, li ñu soxla mooy na lépp leer. Fii du ay ruubekat wala ay yalwaankat ah ñu lay jox neexal ngay defar sa néeg wala yooyu mooy taxaw fii suñu kanam di yàq li nga xamante ni moom la ñuy xeex wala ñu koy diaboliser. Dégg nga, yéen ñi nekk amee Italie nag, dama bëgg gars yi ngeen noggatu leen noggatu yu baax a baax a baax, parce que dinaa leen jox Souleymane Jules Diop, Ablaye Wade ak ay nitam noggatu woon nañ ko. Koura Macky gars yi noggatu woon nañ ko ba keroog laa gis kuus bi muy sol, bi ko gars yi di noggatu, kuus bi muy jiital. Dégg nga, gars yi noggatu nañ ko fii Amérique. Ku fa ñëw di dof dof lu noggatu leen ndeyam, yéen a leen gën a majorité, yéen a leen ëpp doole, ëpp leen xam-xam, ëpp leen fit. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Noggatu leen seen ndey bu baax a baax. Ku fa ñëw di taxawaalu noggatu leen ndeyam. Dégg nga, comme niñ ko defoon Souleymane Jules Diop, dañ koo def gel jamono boobu noonu, na ma baal nag, mais boobu jamono Ablaye Wade gel lañ ko def. Waaw, kii Coura Macky moom kuus bi la gars yi gis, mooy kuus yooyu ñu naan silicone la xaw ma, silicone. Waaw, silicone la xaw ma. Waaw, bu xaw a marron la ci yor, noq ko ca taat yi muy nëb. Loolu moo ko sonal, moo tax. Waaw, lii moo ko sonal, lii moo leen sonal. Dégg nga, xam nga yow bëgg gis leen ma rek nga ne sama taat yi dana am lu ma ci yokk, mais loolu lu dul xeeñal ay taat du ko def. Man maa la ko wax.
La la leer ba leer, sa jëkkër moom ku ko laaj ci ruq dana la wax ni la kii bu simee koo néeg ba kenn du fa dugg. Waaye yéen lii lan la, lii lu mu doon? Ndax alal bu lewul fu ne ngeen koy def, mi ngi noonu nag, lii lay jur, lii lay jur. Xëy fii ngeen saam seen bajo yi mel na guro gu nëb, dégg nga, kii ñëw jaar fale dóor ay silicone, neen yéen yéenay taxaw di fonto nit ñi, ànd ak seen dëmm boobu noonu ma jambal jaaj nga xamante ni chaque 2 heures du temps day iri. Na laaj gardien bi nekk foofu noonu, jamaïcain boobu noonu na ko laaj, sénégalais la sax, dégg nga, mais genre jamaïcain boobu nekk Lagros, ngay iri sa doom di iri, lii moo la metti, natt mënta weesu lii, ndax xaalis bu lewut fii nga koy def, dégg nga, chaque 2 heures du temps doomi xaram bi iri benn, dégg nga, di fonto nit ñi naan da ngay nekk fii yéenay exemple, kenn dara du leen ko may. Jomaay, maître Bamba Cissé la xaw ma nu mu tuddati, suñu yaay booy bii nii tamit, suñu ministre de bi étranger bi waay, Yacine Fall. Waaw, tata Yacine Fall, ñii laa bëgg ngeen yaral ma leen, parce que seen waajur yi dañ leen fàttee yar. Waaw, yar leen seen ndey benn par benn, dégg nga, ku fi lappi lappi ngeen ñuus ndeyam ci kaso bi, amul bracelet dara, amul dara. Amsatou Sow Sidibé, yow bett nga ñu yow. Ñun xam nañ ni mësuñoo àndal, mais jomaay moom ak baaxaay ba, mais jomaay dama lay fàttali ne la baax si sa alal nag. Ñii mérito wuñu ni bu ñu sañoon ngeen échec, lu nekk daj ngeen ko fi, ñu seetaan leen. Dem ànd ak ay boy yoo xam ne ay Pape Djibril ba ko gone gi waree rek nga war a xam ni kii ay gàllaajam baaxut, du ñu ànd lu baax. Dégg nga, tey ñoo fi taxaw di ñu jéem a fontoo fii, dara duñ ko maye nag. Ñu ngi seen ginnaaw teg lenge yi, ngeen yaakaar ni ñun dañoo bàyyi, nax ngeen seen bopp. Mën nañu solaat yëre yi, ñuusaat seen maam ba ngeen toogaat ci ruq yi. Instant bi dañoo tal lu ñu yóbbul njaboot gi, moo tax ñu xaw a bin bin. Kon sama gars yi, ñun ñu ngi toog fii di seetaan, fii dara duñ leen ko may. Italie ku fa ñëw ñuus leen maamam. Yéen sama mbokk yooyu nekk Italie tama xam ne dañ may déglu, dama fa yor famille bu yaatoo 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 yaatoo. Dégg nga, ñi ci doon patriote, ñenn ñi moom ràññee naa leen ba teg leen na le doonatuñu mbokk, mais ñi ci doon patriote tama xam ko, dem leen ca mbir ma, ku fa lappi lappi def leen ko sili bi naan filmel ma ko ma gis. Salaamaaleykum sama gars yi, jaa ngeen jëf.
Jaajëf gars yi, ma teg benn audio pour ñu fet fàttali yaa Yaasin ñëwal.
Maa ngi gis Pape Alé Niang mi ngi fiy commencé teg ay audio nervi yoo xam ne li ñu wax, non, man dama tiit, Sénégal fan la jëm. Nit ku taxaw carrément wane ne ñun dañu recruter woon pour ñuy rey nit, di ma fay 40 000 par jour, 40 000 francs rek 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 rek, te nee nañ ku tiire, maanaam boo góorgóorloo ba rey ci da ngay am prime.
Xam naa imam, mbirum audio boobu ngay wax sax, foofu la ñuy dem ñu tegal ko suñu mbokk internet yi ñu déglu ko. Bu ko defee nga indi sa jàngat lu gën a leer jëm si mbirum audio bi nga xamante ne nervi boobu wax na ko si mbirum manifestation yi fi amoon, ñu déglu ko.
Man nee naa leen, man bi may jaar armée dama fa jaar pour servir sama peuple. Ñu ma non, Macky Sall moo soxla lii, mbiru état la, te buñ bàyyee booy yàq dëkk bi après dañuy am nangam nangam. Commencé ba convaincre ma quoi, ni ma gis ko sax policiers yi ñu ngi nii ak militaires yi, benn instant génn na, ñu ngi aar dëkk bi, kon léegi nan dem. Ma am problème comme noonu demee, léegi nan dem. Mais man bi ma demee ba dugg, lañ ma waxoon ak li ma gis bokkul. Ci laa nee nag man lii mënatuma ko. Képp koo xamante ni ci bàyyi nga ci xale yi, dinañ la jox prime. Man leen man néew ma ci guerre, man lii du guerre, parce que lii du, man néew ma ci guerre. Mais lu bare bare ñun duñu ko woon wax, dañuy ñëw dañuy yéeg leen oto yi, yéeg si oto yi daal dem. Man ma wax dëgg Yàlla, 40 000 la ma naan fay, 40 000 chaque jour, 40 000 la ma naan fay bis bu jot. 40, sama compte Wave la ma ko dugal, sama compte Wave du ma woon jox liquide, du ma ko envoyé Wave, parce que suñu numéro dafa newoon suñu numéro chaque 20 heures ñun ñëpp la ñu envoyé ndoo Wave, kenn du jot xaalis. Man wax dëgg Yàlla dañu ko indil ci oto, ci oto la ñu ko indil, guddi la ñu ko indil oto, oto la ñu ko jox, jox ñun ñëpp kenn ku ne arme. Mais nag du woon ñëpp ñoo yor arme, comme ñun ay anciens militaires lañu, ñun ñoo yor fital yi, ñun ñoo yor fital yi. Parce que man bi ma leen ne ancien militaire laa, gëmal nan man ni ma bu lii jeexee mën nan laa rengagé armée, nga duggaat armée, parce que réew mi ngay xeexal. Loolu moo tax ma gënoon am pas-pasu dem ba jeex. Siège APR nan bàyyeekoo, si biir siège APR nan bàyyeekoo. Man ñu baree bari man dana leen gis télévision, mais foofu laa leen xàmmee.
Jërëjëf imam, balaa ñu lay joxaat kàddu bi sax nga indi sa jàngat si mbirum audio bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee suñu confrère yi di Dakar Matin. Di nuyu di ziar suñu grand Pape Alé Niang, di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér, di ko rafetlu taxawaayam si réew mi, macha Allah, ndaxte Pape Alé jàmbaar la. Ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ sax si moom la ñuy roy si taxawaayam si réew mi.
Moo tax ñun daanaka ñun ASID TV lu si bëri Pape Alé Niang la ñuy roy si taxawaayam si réew mi, moo tax ñuy ànd ak moom si combat bi. Di rafetlu, di ko ñaanal suñu borom may ko jàmm moom Pape Alé Niang Dakar Matin. Jërëjëf. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne kii di nervi bi yëkkati na ko te Dakar Matin dugal ko, ban jàngat nga si am?
Ginnaaw bi ma jaajëfalee waa Dakar Matin, jaajëfal si ki ko jiitee Pape Alé Niang, ni nga ko waxee léegi, nit ku diiñ la, nit ku am ay principe la. Man 2004 xaw ma 2002 laa ko tàmbali di topp, mais moom laa gis ci journaliste bu soppeekoogul ci Sénégal. Ñi ci des ñëpp dem nañ rangé wu côté pouvoir bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko ni nga ko waxee. Moom tolloon na jamono ñëpp dañ defoon ne Idriss Seck la faral, ñu tolli jamono ñëpp defe na Khalifa Sall la faral, te ñëpp ak ne Ousmane Sonko la faral. Pape Alé dëgg la faral, dafa mënul seetaan injustice bu ñuy teg ci nit. Xam nga audio bii mu génne, man gëm naa ne lii presse bi am nañ ko, lii presse bi am nañ ko. Démb bi mu ko génneeg léegi man jot naa ko, yow jot nga ko, mi ngi tas fépp ci Facebook bi. Gis nga lii bu doon côté opposition tey journal yëpp moom la ñuy ubbee. Audio bii Pape Alé dugal, ñii di wax dañu recruter fay ñu ñuy rey. Dama ni lii bu doon ci côté opposition bi la kii di wax tey mooy nekk à la une ci journaux yëpp, télévision yi débat spécial lañ ciy def. Gis naa benn leader politique toog ne rek nee na man am na koo xam ne dimbali naa ko fi loo xam ne bu ma yoon toppoon cour d'assises lañ may yóbbu. Tuddul tur de, journal yëpp xëy def ko à la une. Waaw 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 waaw, nee na am na kum dimbali, ah loolu mu def loolu lan la war a doon, kon crime la, ah ñu ne ah kon koñ na Sonko la. Yow ku tuddul tur, kii dafa tudd tur ne dañ ñu daan fay 40 000 par jour, ñu mel ni dégguñu ko te ñoo ko gën a dégg. Loolu nag la Pape Alé bokkul. Sëñ bi lii ay caaxaan la, nañu waxante dëgg. Gis nga dëgg dëgg rek la tudd. Bu féetee ci pouvoir, bu féetee ci opposition nañ ko wax, lii jaaduwul. Kii di wax lii xaw ma fan la nekk di ko wax, waaye li wér te wóor mooy moom wàccoo na ak àqam, regretté na, dellu na ginnaaw, dawaat na. Waaye xam nga ne 40 000 wallahi jarul sax nga gaañ nit nii ab gaañ-gaañ, parce que 40 000 mënul faj góomu wér. Yow 40 000 ñu fay la ko tax nga dem di dugg ci affrontement yoo xam ne mën nga fa rey bakkan, nga def ak nan bakkan boobu ci kanamu Yàlla ëllëg. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu. Sunu borom nee na ku ma reyal benn bakkanu jullit safara nga jëm. Mu ne te safara wa daf fay sax du fa jóg, danaa ko sotti sama mer benn bakkan. Ñuy xëy fii ñu naan fi rey nañ fi ay trentaine de personnes, nit ñi di toppatoo ay magasin yu ñu taal, ay bakkan di dee, ñu naan magasin tàngam, teer sàngam, am na tata sàngam bu ñu taal, ñu naan la ay nangami bakkan dee nañ. Kon barki démb li xew fii ci Moodu mbëkk mi, ñu demoon fii ci dëkk buy damay fàtte sax nu mu tudd, ay soixantaine de personnes ci benn dëkk, ñëpp deewandoo fa, mu mel ni Sénégal dara xewu fi.
Fass Boye.
Fass Boye 62 personnes yu deewandoo, ñëpp di ay jeunes. Amul deuil national, amul wàcce drapeau, amul tweet, amul communiqué, amul dara. Comme si que bakkanu sénégalais moom daanaka xottu gerte la. Yooyu nañ ko.
Acca Siranding, ñu ngi lay déglu, am nga 5 minutes.
Fii lañ toll woon, fii lañ toll woon, mettital xottat, xaw ma nu ma koy waxee sax, 62 personnes, fii lañ toll woon ak lu ko gën a bon. Def nañ defe naa ci groupe kii yi, coordination Italie fi mu defee avis. En tout cas am na luñ jot coordination Italie. Waa diaspora, yéen laay woowaat ba mu mettee. Ñun bu ñu dawee di làqatu, parce que ñun dañ doon dem di ñëw, bu mettee seen ginnaaw lañ doon làqatu, ngeen ñuy taalal live. Man ca laa tàmmee sax bañ a taal live ba léegi nii sax dugguma ci, comme booba du woon ñun. Kon tey yéen a ay ñu yaakaar leen ci lu bari pour siggil suñu jàmbaar ji ca Italie. Italie nag moom, ni ko visa doon waxee sànq, ay matt am France, parce que dëkk la boo xam ne boo fa demee sax, boo fa demee sax, ah.
Ay waay suturaal Suturaal Siranding, suturaal leen ñu.
Waa baax na, du ay matt. Xam nga matt yi lan la? Man dinaa la traduiral matt yi lu mu doon.
D'accord.
Yàqu der bi la. Fi mu ne ku ne cëpp France, Ousmane Sonko bu demoon France deram day yàqu, parce que confusion la ñuy indi. Waa moo waxoon lii, waaye tey mi ngi nii France. Waa moo waxoon laa, waa tey mi ngi nii France. Mu ne leen fa France ñukk ni yàq bu naqari, mu dem Italie ca premier ministre bu gore ba, ca premier ministre ba nga xam ne moo fi joxar bi woon waa France, Macron ak ñoom, Ne leen ay dëmm ngeen, delloo leen ñii seen franc CFA, seen ay garantie. Xam nga kon ñooñoo jara demal instant bi jijji dara waru leen ci naqadi, parce que suñu combat ndaw soosu combat na ci de, combat na ci affaire Afrique. Mi ngi noonu. Kon foofu affiche baa ngi nii de. Xaw ma ndax démb damaa dégg ci live bi am ñu doon laajte ba tey fan la ñuy dem ak fan la ñuy wàcc. Présentation du plan de redressement économique et social Italie, rencontre du premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko avec la diaspora, samedi 13 septembre 2025 à partir de 14 heures. Xam naa place ba nag dana naqari ma kii ka ndax man italien Opiquad Arena Via Gian Battisti
Xaaral ma wëri, xaaral ma wëri Sofia, xaaral ma wëri Sofia.
Mogoog.
Bu ma ko wëree dina ma.
Donc na ñëw mu liir ko fii bu baax, parce que démb am na ñu doon laajte fan la ak naka la ñuy demee. Suñu amee lii rek, ñoom ñëpp seen bàbbeeku day yomb. Donc ñu ngi yaakaar ci yéen lu bari, ñu ngi yaakaar ci yéen lu bëree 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 bëri. Buñ ko teeloon wax ni ko kii waxee fii, buñ ko teeloon wax, ñun ñi kenn duñu bàyyi ginnaaw. Mi ngi noonu. Léegi nag lu jëm ci
Doo leen ma andil Sofia, ah Sofia bu Italie.
Waaw kay. Li jëm ci Assane Diouf nag, sénégalais yi ko mas a may nopp, man yenn saa ñu bëri dama leen di yey. Man bañ ma njëkkee yónnee fi kii yoom audio muy saaga, Yàlla xam na ne ñam doon saaga instant boobu man dama leen contrôle, dama leen bañoon ndax dëkk bi ni meloon. Waaye dama ne kii duma ko déglu. Ki ma ko yónnee, ma ne leen bu ma kenn yónnee te audio yu mel nii. Façon nit yi daf leen di leer ne duñu ay nit pour nga egg ci yenn degré yi. Ñun luñ daan wax fii di saaga di def yépp, ñun c'était ciblé, mais boo dégloo nit ki ni mu doon saaga instant boobu, da ngay xam ne kii nekkul soit ku normalul la wala ku gëmul dara la.
Ousmane Sonko di ñëw ak programme bu nan la. Yaa dégg italien, ñu dégg. Waa ñëwal ci live bi nii, ñëwal ci live.
Très bien.
Voilà, léegi ma am ku leen lakkal italiano.
Très bien, na ñëw lire affaire bi ba mu neex ba pare ñu yónnee ko ci groupe bi yëpp. Affiche bi nañ ko yónnee ci groupe bi yëpp, parce que loo yaakaar ne yomb na ci yow rek yombul ci keneen. Pour dem fa daf leen di jafe. Te dégg naa démb ajoor bu Sonko, xaw ma ajoor mi ngi naan lu yomb la diggante ña doon laaj te dëkk bi ak fële 2 heures de temps, xaw ma une heure de temps rek nga egsi vite fait. Bu ñu bokkoo dawal oto danañ ko def sans problème.
Yow kay
Lu jëm ci Assane Diouf moom, kii moo ñu nar a ginde wala?
Non, du kii. Xaaral.
Voilà.
Sofia mi ngi ñëw, bu ñëwee dina.
Du man maa war a gindi de. Seulement man
Bu ko yàkkamte, bu ñëwee, heure bu ñëwee baax na.
Maa ngi lay nuyu bu baax, patriote yi, di leen nuyu info.
Information dafa am.
Di nuyu Sira sama turandoo.
Information.
Maa ngi yow ñoo bokk tur. Sira laa tudd aussi comme yow.
Am loo jàllale.
Mais Balaa moo jàllale information bi, yow Guigui, da nga war a def remaniement fii.
Da ngay sàcc.
Bu fekkee da nga war a toogal France, te yow waa Italie sànq ba léegi yaa ngi leen di bàyyi, ñoom ñëpp ñu ngi yéeg, visa wàcc na léegi. Xam nga lu nekk sànni nañu ko ay mart yeeg affaire yooyu moom Sira mi sama turandoo.
Déedéet, Loolu ay kaf la.
Non, attends, garaawul, garaawul, bàyyi leen, yaatal leen seen dënn rek. Man maa yéegoon ci live yëpp ne waa Italie ñun ñoo xewle, na ngeen fexe bu leen fi ñëw, garaawul. Ne waa Espagne toog leen, Ousmane Sonko moo ñëw mu sell mi. Ñaawoon na, man gëm naa lool, mais sànq ba léegi maa leen di bindal ni da ñaaw na ba pare, mais yéen tamit nag yaatal leen seen dënn.
Ñëppay ñëw.
Ñaaw.
Ñëppay ñëw.
Ousmane dañ koo bokk. Man xoolal réservation mini Costa, wuyu ma, mini Costa da Ousmane Sonko moo ñëw mu sell mi.
Aye, par
Ñaawoon na. Léegi apo mati trois pommes ak Kouramaki, barki Seydina Muhammad. Bu ngeen ko bëggee, bu ngeen ko dugalee man benn doom rek la ma Yàlla may.
ñaar ñooñu nga xam ne
Déglu leen rek may expliquer leen. Benn doom rek la ma Yàlla may, mais Yàlla dafa def ni damaa toll ci Seydina Ousmane Sonko, te temps yi yëpp wax dëgg Yàlla damay sport. Léegi ñoom dañoo ne dañoo war a ñëw, man damaa àppoo xeex, ndax gëm naa ni bu fi guerrière nekkoon, barki yonti Yàlla Muhammad, da leen di lekk ñoom. Loolu dama ko gëm. Max Fall bu fi nekkoon da leen di lekk. Léegi nag comme man damay représenté tamit fier tamit, xam naa ni moom fu ma nekk rek dina fa taxawee. Donc loolu moom
Waaye ñaar ñi nga tippoo, ñaar ñi nga tippoo duñu dara, dañoo ndaw.
man Damaa ñëw Italie, dama ne leen léegi dama sama réservation, mais yaatal leen seen dënn tamit, ñun ñu buñ ñëwee foofu mën a xappi.
Mais bàyyi leen tamit matt yi ngeen tudd yéen, matt yi jeex na yéen, loolu ñu koy wax noonu yàgg na.
Ak janax yi wala janax yi ca New York la nekk.
Arrêté leen affaire matt. Ousmane Sonko war na fee ñëw fii, benn matt du ko fi mattati. Macron dafa toog de, toogaayu Jésus Christ la woote fi mu toll nii.
Mu pompe dëkk bi yëpp.
De li xew ñun Sénégal, nit ñee ñu soxla, mais yéen bu ngeen ko bëggee ñaawal tamit, Italie ngeen di yéeg nii rek tamit nag, ku nekk naan ay matt fii nii. Man maa taxawoon naan leen toog leen, restez chez vous, c'est nous qui recevons.
Te leen a wàcc.
Léegi nag yéenay recevoir, acceptez nous, yaatal leen seen dënn yi, da ngeen a baax waa Italie ak ngeen a baax.
Ah non non non, c'est pas possible.
Damaa xam Milan nag, damaa yàgg dem Milan, yàgg dem ay Certosa, xam naa foofu yëpp, xam naa fa.
Macha Allah.
Waa léegi nag da ngeen di yaatal seen dënn. Man sax sonaluma kenn, damaa réservé, mais xeex laa woote. Man maa bëgg a xeex, man damaa nam xeex depuis Sénégal nag laa gëj a xeex. Barki Yàlla, bu ma ci prison fekkee sax bëgg naa foofu la ma combat.
Loo xam ne 14 heures, ma ne loo xam ne 14 heures lay commencé sax, su neexee nit ñi ndékki ba suur, départ 8 heures egg fa 9 heures 10 heures.
Man de man de vendredi maa ngi fa bu soobee rabbi sama waati wa maa fil ardi jalla jalaaloo, bu soobee Yàlla maa nga fa. Léegi Mati ak Koura Macky laa wax, ku ci namm rek box boo ko wootee wee wuy naa xale Géejawaay bi may wax ak yéen de, sama jumbax foofu lañ ko enterré.
Yow li nga ci taamu daa ndaw waay yow.
Barki yontu Yàlla Muhammad, sama jumbax Géejawaay lañ ko enterré. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Assane Diouf nag dama lay may tuuti ci soos bi, ndax yow sama mag, sama grand frère, muy sama taaw yaay, moo la làqay ak 100,000 yoon ci soixante et quelque, ñëw na ba Géejawaay fekk la fa, défilé défier défier la. Te xoolal nag, yow doo juddoo Géejawaay, ndax juddoo woo fa. Ah, juddoo woo Géejawaay nag, moo tax nag dama laa bëgg a waxaat leneen.
Fala caga.
Say jigéen laa bëgg nga convoquer ma leen, nga ne Coura Macky man ñëwuma, Ousmane Sonko soxlawuma kaa gis sax na man mu sell mi naa koy séen rek, sama xol sedd na. Xanaa may taalibe, waaye xeex bi dama koo namm, damaa bëgg yow jàkkaarloo Coura Macky ak Mati Trois Pommes. Ku ci waay lu ci waay bëgg rek, man pare naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di julli nag, di ñaan ndax projet bi incha allahu rabbi, quoi qu'il en soit, les Koulouna, buvez de l'eau glacée et mettez du xaw ma sax bu ma ko bëgg, bëgguma ko waxee noonu parce que loolu noonu daf waxu tubaab la.
Oui.
Léegi yéen jël leen ndoxu glace rek ngeen naan, te xam ne ñun dinañ jàkkaarloo ak yéen bu soobee Yàlla. Da ngeen di génn, même xale bu góor bi nekk Italie te nga sol sax bu xonk boobu noonu, du ma tudd sa.